أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi ziyaara ñëpp, di leen ndokkee ci weeru koor yi, muy weeru tedd, di weeru xewal, di weeru barke, di weeru njëggal, noonu tamit di weeru goreel ci safara. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla dëppale ñu ci ak bépp yiw, te it Yàlla dëppale ñu ak laylatul qadri, Yàlla booleñ ci ñi nga xam ni danañ jëlee njëggal ci weer wi, noonu tamit jëlee ci ak goreel ci safara, noonu tamit jëlee ci at taqwa bi nga xam ni moo tax Yàlla subhanahu wa taala faratal ko suñu kaw. Ñu bëgg a waxtaane tey nag, comme ni ko mbokk mi waxee, Cheikh bi waxee, mooy njëlbeenu lislaam. Njëlbeenu lislaam nag, bu ñu ko waxee, li koy englobé dëgg, li koy jëmmal mooy li ñuy wax al ahdul makki, mooy période Makka. Période Makka dëgg-dëgg moom mooy symboliser njëlbeenu lislaam. Loo tax danañ jéem a waxtaan ci lu aju ci période boobu ak xew-xew yi ëpp yi ci xew, yi am solo yi, ak yi nga xam ne mooy xaj na njàngat yi nga xam ni mu nees na ko tirer ci période boobu. Du ñàkk nag ñu def benn muqaddima bu ndaw rek boo xam ni munta ñàkk. Comme ni ñu ko xamee, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam 63 ans la dund. Du siiraam nag mu nekk lu am solo. Siira, comme ni nga ko xamee, siira Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko war a jàng ngir xam Yonent bi lan la doon dund ak nan la daan jëflante jullit ñi ak ñi dul jullit, xam tamit yenn cas yi bu ci nekkoon nan la daan def ak situation yi mu daan dund, yan solution la daan ci jël moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ak bu musaan nekk ci ay crise, rawatina cas Makka nga xam ni cas crise la woon, situation de crise la woon, daanaka ci lañ leen dund, yan taxawaay la doon def ak yan solution la daan teg moom sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee loolu dana dimbale jullit bi saa bu nekkee ci jafe-jafe mu jël exemple ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Donc siira Yonent bi importance boobu la am, mooy daf ñuy xamal jullit bi naka la war a dundee ci situation bu mën a doon, ndax loolu ñu ngi koy jëlee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa dakara allaha kathira. Yàlla ni am ngeen royukaay wu rafet ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon royukaay woowu, dundam bi yëpp royukaay la. Loo tax ñu amul kenn ku ñu nettali dundam nu ñu nettalee dund Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ci détail yëpp dañ koo nettali Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax dundam gi yëpp royukaay la. Moom lépp ak léppam royukaay la, te léppam dafa rafet. Ku dul moom nag am na lu rafet, loo rafet la ak loo rafet la wul, am na loo rafet la ak loo rafet la wul. Am na ci sa biir dund loo xam ne sax nit ñi sañuñu faa yegg, mais bu dee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na mu nekkee nag soxnaam yi ci biir këram, ci biir néegam, ba ci kaw lalam, xadis da ko nettali, ba ci buy dugg wanag nan lay duggee, ak bu ca duggee ci biir nan lay toogee, ak buy jëfandikoo ci loxoom naka la daan ko jëfandikoo, yooyu yëpp dañ koo nettali. Nga xam niñ nettalee mbiru jaamu Yàllaam yi ak pas-pasam yi moom sallallahu alayhi wa sallam ak jihaatam yi, noonu lañ nettalee tamit li nga xam ne mooy dund këram moom sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam amul woon vie privée moom sallallahu alayhi wa sallam. Moom siiraam nag xam nañ ni moom Yonent bi 60 ans la dund, siiraam 63 ans la dund moom sallallahu alayhi wa sallam. Siiraam ñu ngi xaajale ko ci ñaari xaaj. Xaaj bi mu def Màkka, maanaam bio moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala biographie am na période bu mu def Màkka ak période bi nga xam ni Moom la def Médine moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu dee ci wàllu dund, Makka moom dund na fa 53 ans moom sallallahu alayhi wa sallam. Makka la juddoo, foofu la dund 103 ans. Médine 10 ans la fa dund moom sallallahu alayhi wa sallam. Médine nag xam ngeen ni fa la faatoo, fa lañ ko denc moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Période Makka nag dañ koy xaajale ci ñaari xaaj yu mag. Xaaj bu njëkk bi mooy qabla al bi'sa, mooy avant ñu koy def yonent, avant ñu koy yónni, mooy 40 ans yi jiitu ci dundam, nga xam ni boobu nekkul yonent alayhi salaatu wassalaam. Après beneen xaaj bi di baada al bi'sa, mooy gannaaw bañ ko yabalee, bañ ko yónnee. Te xaaj boobu durant bi, durée bi 13 ans la fa def moom sallallahu alayhi wa sallam ci Makka. 13 ans yooyu nag nga xam ni ci la nekk yonent ci biir Makka, borom xam-xam yi dañ koo xaaj ci ay période tamit, nga xam ni 13 ans yooyu ñaari période la wooteem gi moom ci biir Makka séddale ko. Période bu njëkk bi moom lañ tuddee daawatu asirriya. Daawatu asirriya mooy woote ci suuf, mooy appel boo xam ni da daan ko def jëmale ko ci lislaam, mais avec discrétion la daan ko def, da daan nëbbatu jamono ji mu koy def moom sallallahu alayhi wa sallam, daal biralu ko. Durée boobu, maanaam daawa boobu wala période boobu durée na 3 ans, durée na 3 ans ci biir Makka. Ñaareelu période bi nag mooy daawatu aljahriya, mooy fi mu siwalee wooteem bi moom sallallahu alayhi wa sallam. Période bi mu siwalee wooteem bi def na 10 ans, def na 10 ans. Wante période boobu tamit dañ koy séddale ci ñaari xaaj, muy daawa asir al jahriya, mooy appel solennel boo xam ni def na ko, commencé feeñal daawa bi ci waa Quraysh, fasda bima tu'mar wa arid anil mushrikin, bi ko Yàlla waxee ni wa anzir ashirataka al aqrabin, na nga waar sa njaboot ñi la gën a jege. Ba pare nag ni fasda bima tu'mar wa arid anil mushrikin, lii la jox na nga ko biral, woote gi biral ko, ci la biral woote bi moom sallallahu alayhi wa sallam ci durant 10 ans yi mu dund Màkka moom sallallahu alayhi wa sallam, ci biir 13 ans ya, tax 3 ans yi njëkk ya mooy daawa asirriya, 3 10 ans yi ci des di daawa al jahriya. Daawa jahriya nag borom xam-xam yi tamit siira dañ koy xaaj ci ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi moom lañ tuddee daawatu daaxila makkata, mooy daawa jahriya boo xam ni daawa bu biir bi muy biral, mais ci biir Màkka la yem, nga xam ne ci biir Màkka, waa Màkka la biral daawa bi, ci la feeñalal ni Yàllaa ko yónni moom sallallahu alayhi wa sallam. Kooku tamit, kooku 7 ans, durée bi 7 ans la, durée bi 7 ans la, mooy ci biir 10 ans ya. Mu léegi mu des ñaata? Mu des 3 ans. 3 ans yooyu nag ci la commencé nag di daawa jahriya boo xam ni xaarija Makka, ci la commencé di woote ci extérieur Makka wala ci biti Makka. Waaw, nga xam ni ci la commencé di am contact ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti Makka, di génn daawa bi ci biti, di jóge Makka di dem, di jóge Makka di dem feneen moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nga xam ni dem na fi Taif sallallahu alayhi wa sallam, ci biti Makka la. Noonu tamit saxaaba yi dem nañu Habasha, Abasini bu njëkk ba gàddaay dem foofu, ginnaaw ga gàddaay nañ dem Médine. Doon na lu jiitu lool nag, doon na jokk ak waa Médine moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolu ci 3 ans yi mujj yi ci daawaam ci la am moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon période Makka bi noonu la demee ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Danañ jël tamit ci période Makka boobu, danañ ci jël tuuti moom sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu gën koo xam, nga xam ni genre introduction rek lay doon bu ndaw moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi nga xam ni ñooy ay baytaxam, mooy frère papaam yi, ñoom Hamza la, Hamza ibn Abdul Muttalib, xam nañ ni dugg na ci lislaam.
Ak Abbas ibn Abdul Muttalib moom tamit dugg na ci lislaam. Noonu tamit am na ci ñeneen ñoo xam ne jotuñoo dugg ci lislaam, muy Abu Talib, nga xam ne moo doon bàyyi Ali ibn Abi Talib, jotul dugg ci lislaam. Noonu tamit ak Abu Lahab, Abu Lahab tamit jotul dugg ci lislaam, nga xam ni moom la tabbat yadaa abi lahabin wàcc ci moom, suratul masad wàcc ci moom, Yàlla di wane al alkandem moom Abu Lahab, moom tamit bàyyi ci bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon. Noonu tamit am na ñoo xam ni lislaam fekku leen fi, laata lislaam bi ñëw fekk nañu génn àdduna, ku mel ni Az-Zubayr, ku mel ni Abdul Kaaba, ku mel ni Al-Muqawwam ak Dirar, Al-Qasam ak Al-Mughira ak Ghaydaq. Yooyu ci boppam aw Ghaydaq bokk nañ ci bàyyi taxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Amma nag ñi nga xam ne ñooy bàjjanam yi, Safiyatu moom duggal na ci lislaam, ak amma Atika ak Arwa, Barata, Umaymata, Umu Hakim, ñooñu tamit ñaar ñu njëkk ñi muy Atika, Arwa wuute nañu seenu lislaam, amma ñeneen ñi moom dugg jotuñoo dugg ci lislaam. Kon loolu mooy jëm ci wàllu bàjjanam yi ak baayam yi moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amma nag lu jëm ci wàllu soxnaam yi, soxna Xadija mooy jiitu soxnaam yi, nga xam ni ba muy am à l'âge de 25 ans la ko takk moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Soxna Sawdata tegu ci, so nga xam ñun moom la ñuy wax Sooda, soxna Sawda bintu Zamata, nga xam ni moom bi Xadija génne àdduna ba ci 10e année bi, ci bi ko Yàlla yónnee, ci 10e année bi ko Yàlla yónnee ba mu def 10 ans, ci 10e année boobu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël comme soxna, ginnaaw bi Xadija génnee àdduna, ginnaaw bi Xadija génnee àdduna. Amma ki ci tegu mooy soxna Aïcha. Soxna Aïcha mi ngi ko gi jël ci première année ci gàddaay, ci la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël. Ki tegu mooy Xafsa. Xafsa di doomu Omar. Aïcha doomu Abubakar la, Xafsa di doomu Omar Ibnu Xataab radiallahu anhum jamian. Xafsa bi ñu gàddaayee ba am 3 ans ci la ko doog a jël. Zeynab bint Xuzayma moo ci tegu, muy cinquième bi, moom tamit ci quatrième année ci gàddaay la ko jël. Umu sixième bi di Umu Salamata, muy Hind bint Umayya, moom tamit ci quatrième année bi la ko jël. Abu Salama moo doon borom këram, bi mu génn àdduna ci la ko jël. Noonu septième bi di Zeynab bintu Jahsh, cinquième année bi ci gàddaay la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël. Huitième bi di Juwayrata bintul Xaaris, Juwayratu bintul Xaaris, moom ci sixième année bi ci gàddaay ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël. Neuvième bi di Ummu Habiba bint Abi Sufyan, di doomu Abu Sufyan, moom tamit ci septième année ci gàddaay la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël. Ki tegu di Safiyatu bint Xuyayin, Safiyata, moom tamit sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko jël ci septième année bi ci gàddaay. Ke ca tegu di mujj ci te moo mujj soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Maymunatu bintu Alxaaris. Maymunatu bintu Alxaaris moom mi ngi ko jël ci septième année ci gàddaay moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Am na ñi nga xam ne nag ay jéebéer lañu, ku mel ni Rayxaanatu alquradiya ak Mariyatu alqibtiya. Mariyatu qibtiya bii nag moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am ak doom ju ñuy wax Ibrahim, moom la am ak doom ju góor ju ñuy wax Ibrahim, nga xam ne bi muy nekk xaleel ci la génn àdduna, nga xam ne suñu maam Ibrahim la ko tuddee woon moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yeneen doom yëpp comme ni nga ko xamee mi ngi ko amee ak soxna Khadija. Doomam yi nag comme ni nga ko xamee sallallahu alayhi wa sallam, doomam yi set lañu. Moom sallallahu alayhi wa sallam amoon na lu mat ñetti góor ak ñeenti jigéen. Ki ci jiitu ci góor ñi mooy Alqaasim, loo tax ñu daan ko dàkkantele ci Abul Qaasim, bàyyu Qaasim. Ñaareel ba mooy Abdullah, ci doomam yi la bokkoon. Ñetteel ba di Zeynab, ci doomam yi la bokkoon. Ñeenteel ba di Roqaya, juróomeel ba di Umu Kulthum, juróom benneel ba di Fatima, juróom ñaareel ba di septième bi di Ibrahim. Ibrahim boobu la Maria jur. Yeneen doom yépp nag, yeneen yi soxna Khadija Moo leen jur, soxna Khadija moo leen jur radiyallahu anha. Nga xam ni boo xoolee doom yépp génn nañu àdduna moom sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee góor ñi ñëpp génn nañu àdduna, muy Alqaasim ak Abdallah laata muy doon ab yonant. Bu dee jigéen ñi, gannaaw ba mu doonee yonant ci la ñu doog a génn àdduna, muy Zeynab ak Roqaya, Umu Kulthum. Ñooñu génn nañu àdduna avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di génn àdduna, wante ñoom ñëpp jot nañu lislaam, ñoom ñëpp jot nañu lislaam. Fatima rek moo génn àdduna après bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna, moom moo des ci ginnaawam ci doomam yi moom sallallahu alayhi wa sallam. Wante 6 mois rek la def daal di génn àdduna tamit. Nga xam ne après 6 mois ci dundam moom sallallahu alayhi wa sallam, après 6 mois ba mu génn àdduna, doomam dundatul moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Avant muy génn àdduna benn doomam dundatul lu dul Fatima, waaw, lu dul Fatima. Kon loolu nattu gën a koo kawe, nattu gën a koo rëy moom sallallahu alayhi wa sallam, te jaar na ci jaar-jaar yooyu. Amma ñi nga xam ni ñoom ñooy sëtam yi, mën nañ cee wax doomu Zeynab yi. Zeynab yi nga xam ni moo ko yore woon mooy Abul As Ibnu Rabia, moo doon borom këram. Am na ak moom doom ju ñuy tuddee Ali, mais dafa faatu bi muy nekk xale. Am na doom tamit yu ñuy tuddee Umaamata, wante Umaama mujjul am njaboot tamit. Keneen ki mooy Fatima, moom tamit Ali ibn Abi Talib moo doon borom këram comme ni ñu ko xamee, wante am nañu doom yu ñuy tuddee Xasan, mooy taawam. Ke ca tegu di Al Xuseyn, nga xam ne magante nañu lu mat ay un an ñoom ñaar, Xasan ak Xuseyn. Ñu bari dañuy jàpp ne ay seex lañu, wante duñu ay seex, magante nañu. Noonu tamit am nañu Muhassin, wante dafa génn àdduna bi muy doon xaleel. Am nañu tamit Umu Kulsum, am nañu tamit Zeynab. Ñooñu seen doom yi la, doomu Ali la ak doomu Fatima, muy sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yi nga xam ni ñoo dese ni ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Roqaya tamit amoon na doom ji ñu wax Abdallah, wante dafa mujj génn àdduna bi muy nekk xale. Umu Kulsum moom amul doom. Kon noonu la doom sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee moom sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee soxna goroom yi, comme ni ñu ko waxee woon ci ñi nga xam ni may na leen doomam yi jigéen ñi, muy Zeynab. Zeynab boobu Abul As ibnu Rabi moo ko takkoon. Noonu tamit bu dee Roqaya, Othman moo ko jëloon ibnu Affan. Gannaaw ga bi mu génnee àdduna, yonent bi joxaat ko beneen doomam ba di Umu Kulsum. Umu Kulsum Ousmane jël leen ñoom ñaari. Loo tax ñu koy tuddee Dun Nurayni, borom ñaari leer yi, ndax borom ñaari doomu yonent bi moo doon borom këru borom ñaari doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Umu Kulsum génne àdduna tamit da waxoon bu ñu amaatoon keneen ñu jox la ko yow Ousmane radiallahu anhu. Kon moom rek moo am chance boobu, mooy denc ñaari doomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fatima nag, comme ni ko xamee, Ali ibn Abi Talib moo ko jëloon comme borom kër moom Fatima radiallahu anha. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi ko nàmpal nag mooy waajuram mu jigéen di Aminatu, moo ko nàmpal, mu ko njëkk nàmpal. Ginnaaw ga Suwaybatu jaam la woon ci Abu Lahab, moom tamit nàmpal na ko, ak Xalimatu Saadiya comme ni ko xamee, moo ëpp lu mu ko nàmpal nag ci Bani Saad. Ummu Hamza tamit, yaayu Hamza tamit nàmpal na ko. Loo tax sallallahu alayhi wa sallam moo ko Hamza muy bàyyi taxam bokk nañu nàmp. Waaw, comme ni mu bokkee nàmp ak Abu Salama, bokk na ak nàmp tamit ak ñeneen moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ñooñu loolu moo aju ci famille moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko xamee ci dundam avant muy nekk ab yonant, mi ngi gane àdduna ci atum ñay wa, gane àdduna ci bisu lëndi moom sallallahu alayhi wa sallam. Gane àdduna tamit ci lu gën a siiw Rabiul Awwal ci la gane àdduna moom sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni mi ngi tombeek ak 571 ci atu tubaab, ci avril 571 ci la gane àdduna Moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Laata muy gane àdduna tamit, ci ba muy gane àdduna, yaayam gis na leer bu génn ci moom dem ba ci Syrie, leeral seen tabax yi foofu ak seen château yi. Noonu tamit sallallahu alayhi wa sallam, xam nañ ni bi mu ganee àdduna ba bi am benn at ba korog mi am 4 at, moom sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nàmpee fële ci Bani Saadiya. Ndax comme ni nga ko xamee, mi ngi nekk sox arab yi dañaan jël seen doom yi di ko yóbbu ci àll bi ngir mu nàmpee foofu, yaroo foofu, ngir mu dégg kàllaama yi arab bu set wicc. Ndax comme Màkka comme ville la woon, te am na ñu bari ay étranger yu daan fa ñëw, day dem ba seen làkk du nekk làkk boo xam ni bu authentique lay doon wala bu set set wicc. Léeg-léeg mu am ay baat yoo xam ni du baatu arab wala baat yoo xam ni ñeneen ñi ñoo koy indi foofu. Mais ci àll ba nag foofu la làkk pur ba nekkoon, loo tax ñu daan yóbbu seen doom yi ci àll ba. Beneen bi tamit, àll bi moo gën a sori yi nga xam ni mooy yi influencé santé nit ki, moo gën a sori di influencé santé nit bi. Loo tax ñu daan ko yóbbu tamit ci àll bi pour ñu dëgër, seen santé dëgër aussi, ak tamit ñu tàmm sukkandiku ci seen bopp. Ndax àll ñaare nitu àll dafay sukkandiku ci boppam, amaa nitu ville dafay sukkandiku ci léeg-léeg ay organes yi fi nekk yoo xam ni ñooy yore sécurité am, ñii ñooy yore transport am, ñii ñooy yore nangam, nga xam ni yow ci yooyu ngay basé wu. Mais bu dee àll ba moom ci transport yaay basé wu sa bopp, sa ñaari tànk ngay doxee. Bu dee tamit sécurité, àll bi ngay dox yow yaay assurer sa bopp sa sécurité. Bu ko defee da ngay nekk jàmbaar, nekk borom fit, noonu tamit mun a wax amee wér. Kon yooyu bokkoon na ci li tax ñu leen yóbbu ci àll bi. Loo tax ci Bani Saad, Xalima Saadiya moom moo ko jëloon yóbbu ko, bu nàmp foofu 2 at. Yàlla dogal tamit Yàlla feeñal barke ci nekk gi mu nekk ak moom, xam ni seen tool yi commencé naat, njur gi commencé tamit commencé naat, lu ñu amul woon yëpp ñu daal di koy am ba gën a koomle nga xam ni Yàlla daal def na barke ci nekku yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu. Mu gaaw a màgg nag moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu. Léegi nag Xalima Saadiya bi mu ko nàmpalee 2 at, mu ni ko léegi mu delloo ko ci yaayam, ni sàkkuwaat ci moom ngir na ko mayaat mu nekkaat ak moom yeneen 2 at. Ci la nekkaat ak moom yeneen 2 at, ba ñeenteelu at ba nag ci la Yàlla yebal Jibril ak beneen malaaka ñu ñëw tëral ko, daal di koy opéré moom sallallahu alayhi wa sallam, xar dënn bi génne ci ñuul ñuulu doomu aadama, cëru seytaane ci doomu aadama, ñu daal di koy génne ci xolam. Xale bi mu àndaloon ci àll bi mu ko gisee nag, mu daal di koy dem wax yaayam. Noonu tamit mu soxna si xaw a tiit ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax xamul lan moo xew, te mun naa am leneen la, balaa dara di ko ci fekk mu delluwaat ko ci waajuram. Ci la demaat delluwaat ci waajuram Makka, muy Amina, def ak moom 2 at, muy ba muy am 4 ans ba muy am 6 ans. Bi mu amee 6 ans ci la waajuram génn àdduna. Waajuram génn àdduna, nga xam ni bi mu demee Médine seeti ay ndiyaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay wëlbatiku, ci la waajuram mu jigéen génn àdduna ci bërëb bu ñuy wax Abwa. Boobu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am 6 ans, ba mu fekk mi ngi ànd ak Barakata, mooy Umu Ayman. Ci la ko jël delloo ko ci Makka, ci la ko maamam yore, muy Abdul Muttalib, ci la ko yore moom sallallahu alayhi wa sallam bi muy am 6 ans ba muy am 8 ans, nga xam ni da ko fonkoon lool, ba léeg-léeg buy toog ci kaaba gi ak bërëb ba mu daan toog moom rek la naan fa toogloo, doomam yi sax daawuñu sañ a toog foofu. Mu yëkkati ko woon lool naan sama doom ji, maanaam sama sët bii dana amee turu rëy ci Màkka, mbiram dana rëy lool, doon ko bëggoon ko lool. Bu ma defee moom 2 ans tamit daal di génn àdduna. Waaw, yaayam def nag moom 2 ans génn àdduna. Avant loolu, comme ni ñu ko xamee, baayam avant muy juddu baayam génn àdduna moom sallallahu alayhi wa sallam. Ñii ñu ni bi mu amee biir ci biir ndeyam 2 mois ci la génn àdduna, ñii ni avant muy juddu 2 mois ci la baayam génn àdduna muy Abdullah. Bi mu ànd ak yaayam 4 ans 6 ans yaayam génn àdduna. Mu ànd ak baay taxam, mu ànd ak maamam 6 ans 8 ans maamam génn àdduna muy Abdul Muttalib. Après nag ki ko yore mooy ci këram mooy Abu Talib. Abu Talib di frère papa, Moom moo ko yore, te mooy bàyyi Ali ibn Abi Talib. Moom Abu Talib boobu moom moo yore woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu tamit nekk ak moom ci këram, yoreel ko lépp tamit, ànd ak moom di ko jàngal, di ko xamal, muy jàng sàmm, muy jàng tukki tamit ak commerce, yooyu yëpp mu ngi ko koy jàngal moom Abu Talib, nga xam ni def na ci moom lu bëree bari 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 bari. Noonu tamit sallallahu alayhi wa sallam, bi mu demee nag ba am 25 ans, comme ni nga ko xamee, ci la wax ni daal léegi moom dafa bëgg a ber këram. Ci la dem ci soxna Aïcha, Khadija. Fekk soxna Khadija commerçante bu mag la woon, amee société nga xam day jox ay nit ay marchandises ñuy jaay, muy ñëw, ku nekk jël bénéfice am. Ci la de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem foofe, mu jox ko ay marchandises, mu dem Syrie jaay, ñëw indi bénéfice bu rëy rëy rëy. Wante soxna Khadija gis ci moom ay qualité yoo xam ne doy na ko comme borom kër. Ci la yabal kenn ci xaritam yi jigéen ñi, muy Nafisa, moo dox diggante bi ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy takk. Bi mu koy takk nag, am na ñu wax ni Khadija mi ngi amoon 40 ans, mais am na riwaayaat yu ñëw wax ni Khadija mi ngi amoon 28 ans, 28 ans. Te booy xool loolu tamit moo gën a maanu, moo gën a yanu maanaa, ndax doom yi mu am ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni am na ak sallallahu alayhi wa sallam six doom, am ak moom ñaari góor, am ak moom ñeenti jigéen, ci koo xam ni dañ ni am na 40 ans. Waaw, dëgg Yàlla, 28 ans yooyu mooy li nga xam ni moo gën a jaadu, moo gën a yanu maanaam. Noonu tamit yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu takkee soxna Khadija à l'âge de 25 ans, moom sallallahu alayhi wa sallam ci la jëlaale tamit Ali ibn Abi Talib, yaraale ko ngir fay bor bi baayam muy Abu Talib bi ko yoroon. Mu daal di koy jël ci këram, yar ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la dundee ba l'âge de 35 ans. Amoon na xew-xew bu rëy bu xewoon ci Màkka, mooy Kaaba gi dañ ko màbboon di koy tabaxaat. Bi ñu ko tabaxaatee ba noppi, dañ dafa màbboon, ñu koy tabaxaat. Bi ñu ko tabaxaatee pare, ñu war a jël xajarul aswad, muy pierre noire bi, teg ko ci palaasam. Ñoom ñu wute xeet ban ngir moo koy teg foofu. Ci la ñu wute. Après ci la ñuy wax nañu xaar ku njëkk a dugg si moo ñuy àtte. Sallallahu alayhi wa sallam njëkk a dugg si, ñu ne radina bi hukmil amin, ah, kii mooy ku wóor ki, lu mu àtte ànd nañ ci. Sallallahu alayhi wa sallam ni nañ jël benn dara bu rëy, mbàjji wala yu mel noonu, teg ci xeer bi, mu wax ngir bu nekk sa représentant nga ñëw jàpp ci lafu mbalaan bi, ci mbalaan bi, ci morso bi. Bu ko defee ñu jël ko yóbbu ko ba ci bërëbam, moom sallallahu alayhi wa sallam mu daal di koy eggale ci palaasam, moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Noonu tamit bi mu demee ba am 37 ans jëm ba 39 ans, ci la commencé nag di beru moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di dem ci xaaru Xira, di dem ci xaaru Xira. Xaaru Xira benn gorot la bu nekk foofu ci wetu Màkka, ay kilomètres. Foofu la daan dem nag wut ay lekk, lu muy lekk ak lu muy naan durant ay jours. Mu nekk foofu nag di wéet foofu, parce que gedd na li waa Màkka nekk ci jaamu xërëm. Moom sallallahu alayhi wa sallam xam na ni am na jeneen yàlla ñu war a jaamu neneen lu bokkut ak ni ko waa Màkka di jaamu, ndax jamono jooju fekk na Màkka lu mat 360 xërëm ñu ngi nekk ci biir Kaaba gi ak ci biti Kaaba gi. Moom sallallahu alayhi wa sallam ci la dem foofu ci xaaru Xiraa, di fa wéet, di fa settantal, di tudd Yàlla. Noonu tamit li des ci diine si maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam ci la nekkoon moom sallallahu alayhi wa sallam. Amee 39 ans nag et demi, ci la gént yi commencé, ci la commencé di gént ay gént moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu moo ko njëkk a dikkal ci nubuwa. Bi mu demee nag ba am 40 ans nag, ci la ko Jibril fekk foofu ci xunt boobu, moom Jibril alayhi salaatu wasalaam. Bi mu ko fekkee foofu nag, daal di koy naj. Nee na ba mu dem ba janoog dee, bay waaj a dee, mu daal di may bàyyi ni ma jàngal, iqra. Ma ne ko ma ana bi qaari, man mënuma jàng. Nee na mu daal di koy jaar jëlaat, daal di koy bokkaat ba mu janoog dee, ba muy waaj a dee, mu bàyyi ko ni ko jàngal. Mu ne ko mënuma jàng. Mu bokkaat ko ba ñetteel yoon bi, ba muy waaj a dee, nee na mu bàyyi ma ni ma iqra bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam.
Nga xam ni ci la ko saab ay yooyu moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu mooy li njëkk a wàcce ci alquran, encore alquranul karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tiit, ndax gis na lu musta gis, dégg na lu musta dégg, te ragal na ni lii baadu ab jinne wala seytaane. Mu ñëw ci këram ànd ak di lox ni zammilooni zammilooni, muur leen ma, muur leen ma. Ñu daal di koy muur ba mu dal. Ci la jóg, soxna Xadija laaj ko lan la, mu nettali ko. So ni ko nag dama ragal lii baadu seytaane. Mu ne ko déedéet, kallaa wallahi laa yuxzik allahu abadan, giñ naa ci Yàlla, Yàlla du la toroxal mukk, ndax innaka la tasilu rahim, ndax da ngay jokk mbokk, wa taxmilul kall, da ngay fekk ku bor diis ci moom nga gàddu ko ko, wa taqri dayf, da ngay teral gan, wa tuinu ala nawaibi dahr, da ngay fekk koo xam ni dem na ba jamono man ko sonal ko lool nga dimbale ko. Kon kuy amee qualité yi ku yu mel nii Yàlla du la toroxal. Ni ko nag kaa ñu dem ci sama doom bàyyi tëx ba muy Waraqatam na Nawfal, ndax moom Waraqa boobu boroom xam-xam la woon, te it dafa mujj doon nasara ci kon ci jullit la woon, ci nasara yi la bokkoon. Ci jamono jooju nasara, diine nasaraan yi mooy diine lislaam, ci la nekkoon, jàngoon te Tawra, jàngal Injil, xamoon hébreu, doon jël lu bari ci hébreu, ci Injil, évangile ak Tawra, muy téere bi Yàlla jox Moussa, muy Tawra. Ñoom moom lañ tuddee Ancien Testament, évangile moom lañ tuddee Nouveau Testament. Boo leen boolee muy Ancien Testament ak Nouveau Testament yi, loolu lañ tuddee Bible, loolu lañ tuddee Bible. Moom nag dafa jàngoon téere yooyu, ndax ci diine jooju la nekkoon. Waaw, ci diine jooju la nekkoon. Léegi nag bi mu ñëwee ci moom, mu ne ko déglul sa doomu mbokk mi li mu gis ak li mu dégg mu wax la ko. Sallallahu alayhi wa sallam nettali ko. Li mu ko nettalee mu ne ko li dikkaloon Moussa de moo la dikkal, maanaam yonent boobu dikkaloon Moussa moo la dikkal. Ni ko xam ni nag ni ko yow yaay yonent xeet bi, ni ko nag na nga xam ni aka neexoon ma fekk bis bi la sa waa dëkk, waa xeet bi, bis bi lay génne wala bis bi lay xeex, dinaa la jàppale jàppale gu rëy a rëy. Mu ne ko ñoom danañ ma génne. Mu ne ko waaw, amul kenn ku mus a indi li nga indi lu dul xeetam noonu nañ ko, génne nañ ko, lor nañ ko. Sallallahu alayhi wa sallam noonu la tàmbalee moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ay yi commencé di wàcc ak saar yi commencé di wàcc, Yàlla xamal ko ni ko ab nabi la ci yaa ayyuhal muzammil, ci la ko xamal ni ab yonent la, ab nabi la. Moom sallallahu alayhi wa sallam wax ni ko yaa ayyuhal muzammil qumi layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil alqur'ana tartila inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka ila axirihi. Ba wax ko ni ko inna sanulqi alayka qawlan thaqila, inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'ata al-layli doog ñëw. Kon foofu la ko borom subhanahu wa taala defee nabi moom sallallahu alayhi wa sallam, ni ko nag na jug tàggatu ci jaamu Yàlla ak ci defar boppam, muy formation boo xam ni ci la ko Yàlla jaarale ak saxaaba yi ñu commencé ñu ñi nga xam ni jot nañoo dugg si ci lislaam. Loolu tamit ci Muddathir nag ci la ko yabalee nag def ko yonent, ñu ko yaa ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyabaka fa tahhir wa rujza fahjur wala tamnun tastakthir wa li rabbika wasbir. Foofu nag ci la ko defee ab rasul, ndax dañ ko qum fa anzir, léegi yeggale woote bi ci ñeneen ñi. Ci la jug nag moom sallallahu alayhi wa sallam commencé. Waaw, ci la jug nag commencé. Kon noonu la commencé di woote moom sallallahu alayhi wa sallam. Ñi mu njëkk a woo nag mooy ñi koy njëkk a, ñi nga xam ni ñoo ko gën a jege, ñoom la njëkk a commencé, ñoom la njëkk a commencé. Waaw, mooy waa këram d'abord. Loo tax Xadija moo njëkk a dugg, mu xamal ko ni moom ab yonent la, mu gëm ko moom Xadija. Zeyd ibn Xaarisata mi nga xam ne yonent bi da ko doomoo woon sax, ah, Ndax benn xew-xew, wante yonent bi ko mujj doomoo, donte du doomam, Zeyd boobu daal di dugg ci lislaam. Noonu tamit Ali ibn Abi Talib, comme ni ñu ko xamee, nga xam ne ci xale yi moom moo njëkk a dugg ci lislaam, daal di gëm. Ci la dem ci xaritam yi mu gën a yaakaar, muy Aboubacar, mu dem ci moom, Aboubacar nangu. Aboubacar nag daal di jug moom tamit, sol dàllam di woote, di woo ñu bari ci saxaaba yi, moo leen woo bañ dugg ci lislaam. Ci la dem woo Ousmane ibnu Affan, mu ñëw dugg ci lislaam, woo Zubayr ibnu al-Awwam, mu dugg ci lislaam, woo Abdurahman ibnu Awf, mu dugg ci lislaam, woo tamit Talha ibnu Ubaydullah, mu dugg ci lislaam, Saad ibnu Abi Waqas, mu dugg ci lislaam. Ñu Abubakar ci la woo ñoom ñëpp, Abubakar moo leen woo moom ñu te loo tax ñoom ñëpp ay xasanaat lañu min xasanaati Abi Bakr radiallahu anhu. Loo tax Abubakar mooy gën di xeet ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax saxaaba yu mag yooyu yëpp daanaka ci loxoom lañ jaar ba dugg ci lislaam. Donc ñoom benn lañ ci benn yi ci yiwam yi, benn lañ ci yiwam yi, ndax ñooñu lépp luñ liggéey ci lislaam tamit moom da cee am, moom Abubakar radiallahu anhu. Abubakar tamit ginnaaw ga ci la ñeneen ñi ñëw, néew gi doole yi, mel ni Bilal daal di ñëw, Abdullah ibn Mas'ud daal di ñëw, noonu tamit ñeneen ñi ñëw daal di dugg ci lislaam jamono jooju. Jamono jooju nag ci la Yàlla digal ko mu woote, mais na woote ci suuf, nga xam ne ci la yonent bi di seet ñi mu am yaakaar ci ñoom, benn benn yi di dem ci ñoom, di yeggale ci ñoom lislaam, di leen gaaral lislaam, moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nga xam ni période boobu nag duré na lu mat 3 ans, comme ni ñu ko waxee woon sànq, nga xam ni en cachette ak discrètement ci lay woote jëme ci lislaam, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Période boobu nag Yàllaa ko ko digaloon loolu, méthode boobu méthode la boo xam ni Yàllaa ko ko digaloon. Noonu tamit loolu lan mooy njariñ li? Mooy ni comme woote buy doog a jug la, te yéeféeri Màkka yi bu ñu ko yëgee danañ ko jéem a faagaagal. Donc il fallait mu protéger woote boobu, seet ñi mu am yaakaar ci ñoom, mu dem ci ñoom wax leen ko, ngir ñu am benn noyau, benn base boo xam ni ñooy yanu woote boobee, ñoo koy gëm. Loolu tax sallallahu alayhi wa sallam seet ñi mu gën a yaakaar, mu daal ñu daal leen woo. Fii tamit njariñ buñ ci mën a jëlee mooy da ngay gis sallallahu alayhi wa sallam njabootam fexe na ba ñoom ñi nga xam ne ñooy njabootam ñi ko gën a jege, fexe na dugal leen ci woote bi d'abord, parce que loolu da lay may jullit bi dëgër laay, mooy ñi nga xam ni ñoo la sës ci sa njaboot, li nga gëm ñu ànd ak yow gëmle ko, gëmle le ko, li ngay woote ñu ànd ak yow di ko di ci nekk ci, wala li ngay dund ñu ànd ak yow di ko dund ak yow. Loolu bokk na ci li lay dëgëral. Loo tax nga gis soxna, parce que soxna moo bokk na ci ñi gën a jege nit. Donc loo tax yow bu fekkee ni li nga nekk sa soxna nekku ci, li nga gëm sa soxna gëmu ko, li ngay dund sa soxna gëmu ko, dund ko, pour nga am réussite dafay jafe. Waaw, da ngay am gàllankoor yu bari. Loo tax nga gis yonent yi nga xam ni seen soxna nekk woon jullit, gëmu leen seen woote, dañu amoon jafeñ-jafeñ ci communication. Waaw, dañu amoon jafeñ-jafeñ ku mel ni Nuux alayhi salaatu wassalaam. Gis nga woote na lu mat 1000 ans yu manqué 50 ans. Bokk na ci handicap am yi moom Nuux alayhi salaatu wassalaam, nga xam yooyu ay expérience yu Alquran jox la, mooy doomam gëmu ko woon ak soxnaam, doomam ak soxnaam gëmuñu ko woon, moom yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu handicap la, waaw, parce que day may fit ñeneen ñi nga xam ni gëmuñu wooteem, da leen di may fit. Maanaam bu dee soxna si àndul ak moom, te day naan ah kii de li muy wootee soxnaam ko njëkk a wetti, waa këram ko mu njëkk a wetti. Waaw, ku mënul convaincre ay waa këram, kon nooy convaincre keneen? Bu ko defee loolu gàllankoor lay doon psychologiquement boo xam ni ak tamit communication bu négatif lay indi ci wàllu daawa, ci wàllu woote. Yonent Yàlla Luut tamit même chose, nga xam ni soxnaam gëmu ko woon, loo taxal moo doon collaborer ak góor jigéen ñi di leen xabaare jamono ji yonent Yàlla Luut amee ay gan, moo leen di informé, moom ndaw sos moo leen di informé. Nga gis ni bokk na ci gàllankoor yu mag yu bëri na ay gàllankoor yu mu indil yonent Yàlla Luut alayhi salaatu wassalaam. Loo tax ki nga xam ni dafay dund dara, am ay principe, Buy tànn soxna, na xool soxna soo xam ni jege na principe yooyu wala pare na pour dund principe yooyu. Ki nga xam ne tamit jigéen la buy wut borom kër wala borom kër buy ñëw ci moom, na seet jigéen koo xam ni borom kër boo xam ni principe yi muy dund moom soxna si wala yi muy li mu gëm, kookee gëm na ko. Bu ko defee loolu mooy tax mu gën a mun a conserver principe am yooyu, mun cee continuer, te it mooy tax du am jafe-jafe ci néegu sëyam. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Kon sallallahu alayhi wa sallam réussir na loolu. Ba pare beneen bi li mu réussir mooy yenn xaritam yi, Abubakar xaritam la woon, donc yenn xaritam yi gën a jege mu fexe ba convaincre leen ba bokk ak ñoom mission bi, ku mel ni Abubakar radiallahu anhu. Kon loolu tamit bokk na ci yi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam réussir na ko ci mission moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu bokk na ci li ko Yàlla defal tawfiq. Beneen bi mooy période boobu bokk na ci li tax Yàlla digal ko ni na def daawa sirriya, maanaam bu mu génnee woote bi, bu mu ko biral, parce que période boobu jullit ñi seen lim néew na te amuñu doole, amuñu kàttan, rapport de force bi mënul, amul équilibre. Donc loo tax sallallahu alayhi wa sallam période boobu borom bi subhanahu wa taala ni ko bu mu biral. Beneen bi tamit ñiy doog a dugg si, comme woote bu bees la, comprendre bu ñu woote gi complètement, formation bi des na ci wàllu ngëm, il faut mu tabax seen ngëm, tabax seen compréhension d'abord, tabax leen intellectuellement. Beneen bi tamit tabax seen wàllu ngëm-ngëm ba pare, ba ñu am ngëm-ngëm bu dëgër. Waaw, noonu tamit tabax seen wàllu jikko, yooyu yëpp dafa des, tabax leen ci jaamu Yàlla tamit. Waaw, donte période boobu bari woon jaamu Yàlla, mais amoon na ay xeetu julli yu naan julli, ñaari rakka yu def ci suba ak ñaari rakka yu leen def ci ngoon. Kon sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax Yàlla subhanahu wa taala daal di koy digal ni na woote ci suuf. Beneen bi tamit mooy ngir yi nga xam ni mooy noyau boobu ñu mën a xamante, déggante, jàppante. Waaw, xamante, déggante, jàppante. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ni moo tax daawa sirriya boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla digal ko mu tàmbalee ci loolu, mu tàmbalee ci loolu. Kon na wut benn noyau bu dur, former leen ñu comprendre mission bi, noonu tamit am formation bu dëgër. Bu ko defee nag mu doog a génne mbir mi ci biti, bu ko defee mu doog a génne mbir mi ci biti. Te ñooñu yonent bi moo leen tànn moom sallallahu alayhi wa sallam, mooy dem ci ñoom, noonu tamit waxtaan ak ñoom ñu dugg ci lislaam. Période boobu nag booy xool li gën a fës ñaar la, mooy tabax nit ñi ci jaamu Yàlla, muy julli googu ñu doon julli suba ak guddi, ñaari ràkka yi, ak alquran bi leen wàcc. Alquran nag boo xoolee période boobu ay yi leen wàcc dafay gën a wax ci wàllu àjjana ak wàllu safara ak wàllu yowmal qiyaama ak wàllu wane yowmal qiyaama. Période boobu, waaw, période bu safara daal ak àjjana ak yowmal qiyaama la gën di wax. Après nag ginnaaw ga dugg na ci wax ci màggaay Yàlla, kàttanu Yàlla, mbindeefu Yàlla yi subhanahu wa taala, ak tawxiidu rububiya, ngir tegtaloo ci, ngir jaaree ci, ngir saxal ni Yàlla moomu sàkk asamaan yi juróom-ñaar, suufi juróom-ñaar, ak sàkk lépp lu nekk seen diggante, moom mooy ki yeeyu jaamu, moom lañu war a jaamu. Bu ko defee loolu ak tamit wax ni alquran, wane ni alquran, loolu nag mooy gannaaw te daawa sirriya bu mu jeexee ci la yooyu jugg, maanaam wane ni alquran wax Yàlla la subhanahu wa taala, Yàlla ko wax, di indi ay argument ci yooyu ak di wax ci xërëm yi yeyowul jaamu. Noonu tamit di nettali histoire yonent yi nga xam ni yan daaneel xërëm yeeg ak yu mel noonu. Kon alquraanu Makka daanaka li ci loolu la gën a jëm. Kon saxal ni Yàlla mooy ki bind ñëpp, Yàlla mooy ki yeeyu jaamu, saxal ni àllaaxira am na, dekki am na, àjjana am na, safara am na, saxal ni yonent bi Yàllaa ko yónni, saxal ni alquran waxi Yàlla la subhanahu wa taala. Kon daanaka ci loolu la alquran Makka gën a jëm. Borom bi subhanahu wa taala Ginnaaw 3 ans yi bi mu jàllee nag, ci la wax yonent bi na biral daawa bi. 3 ans yi bi mu jàllee ci la ko wax ni fasda bi ma tu'mar, ci la ko njëkk wax ni wa anzir ashiratika al aqrabin, na nga woo sa njaboot yi la gën a jege. Ni ko nag fasda bi ma tu'mar wa arid anil mushrikin, na nga fësal lii la digal te nga won ginnaaw ñi nga xam ne ñooy bokkaalekat yi. Ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem ci montagne Safa. Tey xam nga moom tey ñu ngi daw Safa Marwa, donte tund la ñuy yéeg, yéeguñu ci montagne, ndax montagne bi dafay wàññeeku wàññeeku ba gannaaw ga ñu mujj isolé fële xeer ba fa xeer yi ca des. Mais ci kaw montagne boobu la yéegoon moom sallallahu alayhi wa sallam ngir tiim nit ñi, nit ñi gis ko, ngir waxam tey mën a dem ci ñoom. Maanaam dafa jël benn moyen de communication. Bu doon tey ñu ni dem na ci def di conférence de presse par exemple, woo presse bi yëpp ñu ñëw toog ngir tasaare li muy wax. Télé bi yëpp, télé yi, télévision yi ñëw, rajo yi ñëw, ila presse en ligne bi ñëw, nga xam ni foofu la taxaw. Bu njëkk foofu moo leen seen moyen de communication waa Màkka. Ci la taxaw foofu woote waa Màkka, woo ngir yi nga xam ni ñoo bokk ci Quraysh di ay mbokkam, ba ñu ñëw. Biñ ñëwee ci la leen wax ni bu fekkoon ni est-ce que man bu mu leen waxoon ni ci ginnaaw xeer bii ma nekk taxaw nii am na benn armée bu fa nekk ñëw pour songaleen waa Màkka, est-ce que di ngeen ma gëm? Ñu ne ko waaw waaw, ma jarabna alayka kadiban. Ñu ne ko waaw waaw, mus ñoo xam ci yow wax lu dul dëgg, wax dëgg rek lañ la mës a xamee. Mun leen maa ngi leen xamal ni bis ni ko tey man ab yonent laa bu Yàlla yónni ngir ma moytaloo leen mbugalu Yàlla. Bi mu waxee loolu rek, riir mi commencé. Abu Lahab jóg ñëw tàcc ko, ni ko tabban laka ali hada daawtana, toskere ñeel na la, ah kon lii moo tax nga wooñu dajale ñu fii. Commencé nag attaqué yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te baayam la, waaw, baayam la moom Abu Lahab. Ginnaaw loolu ci la Yàlla wàccee tabbat yadaa, Yàlla faylu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne yonent bi booy xool attaque yi ko waa Quraysh doon def yépp daawul fay, Yàlla moo koy fayu. Yàlla fayul ko ni ko tabbat yadaa abi lahabin wa tabba ma agna anhu maaluhu wa ma kasaba sa yasla naaran daata lahabin wa imraatuhu xamalat alxatab fi jiidiha xablum min masad. Borom bi ni ñaari loxo Abu Lahab ya toskare nañu, alku nañu, wa tabba moom ci jëmmi boppam alku na. Ma agna anhu maaluhu wa ma kasab, alalam dootu ko jëriñati dara, ak lépp lu mun a am ci doom, ci njaboot, ci daraja, dootu ko jëriñati dara. Sa yasla naaran daata lahab, dina tàbbi safara soo xam ni borom tàkk-tàkk ju rëy lay doon, safara ju dul fay. Sa yasla naaran daata lahab. Moo tax loolu dafay dàq li ñenn ñi di wax naan Abu Lahab lundi bu nekk dañu koy teggil safara, wala dañ koy woyofal safaraam, wala dañ koy fayal safaraam ak nuñ ko mën a waxee, jox ko benn mu baaraam muy màcc baaraamam meew di ko ca fekk lënd bu nekk. Ndax dañuy wax ni lënd bi yonent bi ganee àdduna sallallahu alayhi wa sallam ba jaamam jooju muy Suwayba nga xam ni bokkoon na ci ñi nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di daw ñëw daal di ko koy xabaare, parce que doomu frère am la, doomu frère am moo am doom, frère am boo xam ne génn na àdduna. Donc ñoom dañ koy doon fonk, dañ ko fonkoon ñoom arab lu mel noonu. Biñ ko annoncé ni soxna si mucc na ba doomam ji judd na, sox jaamam boobu ñëw bég, ñëw annoncé ko, mu bég ba ni ko yow goreel naa la yow. Ñu ne nag loolu mu def moo tax ñu koy récompensé, donte safara lañ dugg moom Abu Lahab ci kéeféer la génne àdduna, mais lundi bu nekk dañ ko koy oyofalal safara soo bu ko defee jox ko baaraamam mu cay maam nàmp meew ak yu mel noonu. Mais loolu amul xadis bu wér bu ñëw di ko wax, rumeur la woon rek, waaw, boo xam ne dayaan ko wax noonu, mais du yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Alquran nag li mu wax mooy sa yasla naaran zaata lahab, dana tàbbi ci safara soo xam ne zaata lahab, buy borom tàkk-tàkk buy jër-jëri. Kon wane na ni du fay mukk, waaw.
Sayasla naaran zaata lahab wa imraatu xamaalata xatab, ak soxnaam sa nga xam ni moo doon yenukatu matt ma, waaw, moo doon dox rambaaj ci diggante Màkka ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Arwa bint Harb, di frère Abu Sufyaan, di sëru Abu Sufyaan. Moom tamit Yàlla dig na ko mbugal, fii jiidihaa hablum min masad. Yàlla nee na ci baatam danañ ko aj ci buum boo xam ni bu ñu ràbbee ci safara la, moom ndaw soose muy Arwa bintu Harb, ñu gën koo xam ci Abu, ñu gën koo xam ci Ummu Jamil. Kon ci la yonent bi déclaré woote bi, ci la daawa al jahriya commencé, ci la woote public bi commencé, ci la feeñal woote bi moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu bi mu amee nag, ci la réaction waa Màkka yi commencé. Waaw, lii duñ ko fi seetaan, lii duñ ko fi toléré mukk. Ñoom tamit ci lañ commencé gàllankoor woote yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci seeni méthode. Ñoom waa Makka, méthode yooyu bokk na ci commencé nañu dem ci Abu Talib, comme mooy njaatige yonent bi, di bàyyi taxam, mooy kilifaam, moo ko yar. Te yonent bi li mu ko nangul du ko nangul keneen, te moo gën a te fi mu jaar ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn jaaru fa ak keneen. Moom ñu dem ci moom, nga xam ni daanaka mun na yow mooy léppam. Dem ci moom, def ci moom délégation, di ko nag dañoo bëgg nga téye sa doom ji, mu bàyyi li muy wax nii, teg ko ci suuf. Waaw, jéem ko corrompre noonu tamit ak menace, yooyu yëpp def nañ ko ci. Abu Talib wax ak yonent bi, yonent bi wane ni moom du ko bàyyi mukk. Waaw, ci wax ji mu di siiw ji ñu askanee ci moom, doonte ci wàllu sanat wérul, mais dafay wane ni daal moom li mu wax ni bu ñu tegoon jant bi ci sama ndeyjoor, teg weer wi ci sama càmmoñ, du tax ma bàyyi li ma nekk ni mission bi ba keroog Yàlla di ko motal. Wane détermination bu mag moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon jéem nañ def pexe mu nekk, def pression ci Abu Talib ngir mu def ci yonent pression, mais Abu Talib tamit mujj gi di ko continuer. Waaw, Abu Talib nekk di ko défendre. Ginnaaw gi tamit jéem nañu tamit saboter personnalité yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy guerre médiatique. Dem ni yonent bi kaahin la, ni yonent bi njabarkat la, li muy wax nii waxu njabarkat la, ñiy dugg ci lislaam da leen di njabar ñu dugg ci lislaam, wuyu ni ñuy wuyoo nii di adhéré wu lu gaaw ni ak njabar la. Wane ni sallallahu alayhi wa sallam tamit bu xaabakat la, comme bu xaabakat yi xamoon ñoom. Dem ba taxé ko tamit ni waykat la, wayet la, waxam ju neex ji muy alquran way way rek la, ñoom ñu jàpp ni way la. Beneen bi tamit ñu taxé ko ni moom xel mi wérul, ni majnun, waaw, ni xel mi wérul, xel mi neexul, waaw, ñu daal di koy ni jinne moo fàdd xelam. Yooyu yëpp ay étiquette yu ñaaw la yu ñu ko takkal ci guerre médiatique boobu, mooy pour tenir, pour waaw, pour voilà ternir image am, maanaam pour tilimal image am moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Aussi pour amee ay gàllankoor yuy teg pour ñu bañ ko déglu, bañ ko topp moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon yooyu yëpp def nañ ko ñoom waa Màkka. Noonu tamit, mais ànd ak loolu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam continué woote di wane faay yi tax xërëm yi waa yéeféer yi di jaamu, yi liy wane ni yeyewul jaamu. Ci loolu la nekkoon moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ala kullin, ñu taxé ko lu nekk moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wante mu continuer rek moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci loolu tamit, ci loolu gàllankoor ñoom tamit ñu commencé augmenter ñoom waa Màkka seen résistance ak seen xeex bi ngeen xeex yi nga xam ne mooy daawa.
Yonent woote yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Jéem nañu fexe Abu Talib ngir mu neutre seen diggante ak yonent bi, ngir mu bàyyee leen, même bu ko mënul tere, na leen bàyyeek moom. Loolu jéem nañ ko ak moom, sottiwul. Ñu jéem a tamit ternir daawa bi wala deru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci étranger yi, waxuma la ci ñiy dund, mais ñiy jóge ci biti, ci waa Màkka yi, ñu leen di wax ni kii de bu leen ko jege ndax nangam ak nangam ak nangam. Beneen bi aussi ay dem nañu commencé di saboter tamit, yëjji ak a saboter, waaw, ak wane ay ñu xeebu lañu, ñu tuuti lañu, ila axiri yi. Yooyu yëpp jéem nañ ko, wante sottiwul. Ci lañ dem tamit ni ko ñun duñ la gëm mukk lu dul nga indil ñu ay miracle bu mel nii wala bu mel nii bu mel nii. Loolu ci lañ lay doog a gëm. Ñu mel noonu indil nañ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yooyu yëpp sottiwul. Gannaaw ga nag ci lañ commencé nag dem ci vitesse supérieure, commencé nag di mbugal saxaaba yi nga xam ni ñoom ñoo dugg ci lislaam, rawatina ñi nga xam ne ay néew yu doole lañu, ñu commencé di leen mbugal, di commencé di leen mbugal. Ku mel ni Sumayya ci lañ ko mbugal ba rey ko, nga xam ni mbugal ba commencé rey, nga xam ne leen yóbbu ci naaj bi tàng bi ci Màkka, tëral leen, di leen dóor, wala ñu jël ay xeer yu rëy teg leen seen dënn yi comme ni ñaan def Bilaal, wala ñu leen di ñaas ak ay safara ak ay weñ yoo xam ne yu tàng jër, yooyu yëpp daana leen ko def. Beneen bi aussi bu mel ni Sumayya ci lañ ko reyee ak Yaasir nga xam ne mooy bàyyu Ammar. Noonu tamit am ñu léeg-léeg tamit ñëw nañu pour corrompre yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xaalis ak tamit ci bu bëggee ñu def ko buur, bu bëggee ñu def ko kilifa, bu bëggee ñu dajale ko xaalis, bu bëggee tamit ñu wutal ko soxna bu rafet ila axiri. Yooyu yëpp jéem nañ ko mais jotul sotti. Noonu nag ci lañ commencé di mbugal saxaaba yooyu ñu waxoon sànq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan leen muñ loo, naan leen muñ leen, seen dig mooy àjjana, di leen defal moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon yooyu bokk na ci yi nga xam ni ci fatara boobu jaar nañ ci, mooy keroog mooy fatara bi nga xamee ni période bi nga xamee ni feeñal nañ daaw bi. Bu ko defee nag ci loolu ci lañ nekkoon ci Daaru Arqam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am beneen méthode bu mu jël, mooy fexe di dajeek saxaaba yi ci Daaru Arqam ci période boobu ñuy daje benn lieu, maanaam mu mel ni am nañu benn centre, benn lieu de rencontre boo xam ni moom la leen yonent bi wutal, boo xam ni foofu la ñuy daje, mu leen di jàngal, di leen sensibiliser, noonu tamit di leen yar, moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci kër ki ñuy wax al Arqam ibn Abil Arqam. Benn jeune la woon, benn mooy sallallahu alayhi wa sallam lu tax mu téye mu tànn këram mooy jeune la woon, jeune boo xam ni xamewuñu ko ni dugg na ci lislaam, maanaam jeune la boo xam ni xale la. Donc kenn du soupçonné ni foofu la yonent bi di dajeek saxaaba yi, moom al Arqam. Beneen bi tamit mi ngi bokkoon ci ngiru Muawiya, wala mi ngi bokkoon ci ngir goo xam ni maanaam ci bokkuloon ci Bani Hashim, mais ci yeneen ngir yi la bokkoon. Sori na yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuuti. Loolu tamit dafay sori soupçon ni yonent bi sallallahu soupçon ni yonent bi mun na faa dajeeg saxaaba yi. Beneen bi këram dafa sori woon tamit tuuti ak Kaaba bi. Loolu tamit bokkoon na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxoon mu tànn ko. Beneen bi mooy moom tamit xamuñu woon ni dugg na ci lislaam, waa Makka xamuñu woon ni dugg na ci lislaam. Donc loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëloon kër kooke jeune boobu def ko base, def ko lieu de rencontre wala siège boo xam ni foofu lay dajeek saxaaba yi di waxtaan ak ñoom, di leen jàngal, noonu tamit di leen yee, di leen sensibiliser, noonu tamit di leen yar moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Kon noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon ak saxaaba yi ridwanullah alayhim ci période boobu. Noonu te mu nekk période boo xam ni période yar la woon. Sallallahu alayhi wa sallam danañ yar saxaaba yi ci période boobu, préparer leen ngir yi nga xam ni moom la ñu war a dékku ginnaaw gi. Noonu tamit période boobu boo xoolee borom bi dafa tere jihaad, tere fa fayu, tere fa saxaaba yi ñu jëfandikoo violence. Ba li mu leen digal mooy nañu muñ, nañu subir lépp luy leen teg ci coono, nañ ko subir. Parce que li ko waral mooy période formation la d'abord. Donc loo tax da leen nattu ci wàllu muñ ak aussi ci wàllu dékku nattu yi, ak tamit ngir loolu nekk loo xam ne day tabax seen gëm-gëm ak seen pas-pas. Parce que bu fekkoon ni période boobu période bu neex la, kon ñu bari dugg si, wala ñi nga xam ne dañu ciy dugg du ñu sincère. Loo tax mu doon période boo xam période bu métti la, bu jafe-jafe, bu am jafe-jafe, ñoo xam ne ñi doon dugg foofu mooy ñi nga xam ne ñu sincère lañu, ñoo doon dugg ci daawa bi ci période boobu, ñoo doon dugg ci l'islam ci période boobu. Waaw, bu ko defee nag natt yooyu moom moo leen di togg, moo leen forger, moom moo leen di tamit màggal. Beneen bi tamit mooy rapport de force bi amul woon, maanaam équilibre ci rapport de force amul woon, parce que waa Màkka ñoo ëppoon lim, muy yéeféeru Màkka yi, kàttan bi ñoo ko amee woon ci wàllu armement, ci jëm ci wàllu kàttanu, ci wàllu économie tamit ñoo ko amee woon. Donc ci wàllu lim tamit ñoom ñoo ëppale woon lim. Kon rapport de force équilibre amu ci woon. Loo tax sallallahu alayhi wa sallam bëggul saxaaba yi ñu affronté woon ak ñoom. Loo tax borom bi digal leen ni nañu muñ, te it nañu baale, nañuy jéggale luy leen mën a def, nañu subir ñoom saxaaba yi ridwanullah alayhim. Kon période la boo xam ni période la bu méttee métti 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 ci période boobu. Te aussi foofu période boobu amoon na tamit léeg-léeg ñoo xam ni bokkuñu woon ci jullit ñi, mais ñu ngi doon jéem a défendre léeg-léeg ñenn jullit ñi. Loo tax affrontement bu amoon boobu du ñu am xàjje seen. Waaw, donc te borom bi subhanahu wa taala bëgg na ñu bari dugg ci l'islam ci période boobu. Ala kulli période la boo xam ne bu metti la, saxaaba yi nekk ci mbugal mu metti, ñu bari ci saxaaba yi ñu leen mbugal. Sallallahu alayhi wa sallam nag ci la jéem a wut ay solution ci loolu, ci problème yooyu ñu doon dund. Solution yooyu bokk na ci gàddaay gi nga xam ni moom la yonent bi digal autorisé saxaaba yi ci buñ demee ba ci année cinquième année ci bi mu nekkee yonent, ci la autorisé saxaaba yi ñu dem Abyssinie. Abyssinie muy Éthiopie bu njëkk ga nga xam ni dugal na Éthiopie te actuelle ak ay Somalie, ay Érythrée ak ay lenn ci Soudan, dëkk yooyu yëpp mooy Abyssinie bu njëkk bi. Nga xam ni cinquième année ci bi ko Yàlla defee yonent ci la digal saxaaba yi ngir ñu dem. Nga xam ni 12 personnes la ñu woon, 12 góor la ñu woon ak quatre jigéen, maanaam 16 personnes yoo xam ni Othman radiallahu anhu ibnu Affan moo leen jiite woon. Ñu jigee Màkka daal di dem Afrique, ñëw Afrique gi nga xam ni Afrique laata Médine l'islam di fa yegg, Afrique la njëkk a ñëw. Ak maanaam l'islam bi mu jugee Màkka ak jullit ñi bi ñu jugee Màkka, Afrique lañ njëkk a ñëw installé wu fii. Parce que sallallahu alayhi wa sallam amoon na information, loolu day wane ni mu réseau, ni mu amee woon réseau ak ni mu amee woon information ci géopolitique bi daan am ci jamono jooju, ba xamoon na yan dëkk ñoo am ci li ko wër ci continent, ba ci continent Afrique sax, nga xam ni ñëw na ba ci Afrique, nga xam beneen continent la bokk rek Asie, xam buur yi fi nekk. Moom sallallahu alayhi wa sallam am information ci loolu, xam état yooyu lan mooy seen situation, ba xam ni fii benn buur moo fa nekk boo xam ni benn buur bu maanu la, xam am na information boobu, mu ne buur bu maanu la, kenn boo koo xam ni justice lay doxal ci réewam, donte jamono jooju du jullit, mais ci ahlu kitaab la bokk.
Ci nasaara yi la bokkoon, chrétien la woon. Moom buur boobu chrétien la te ku maanu la, te sori na Màkka, te amul daanaka lu ko lié ak waa Màkka, loo xam ni mën nañu am influence ci moom. Waaw, mën nañu am influence ci moom. Loola tax sallallahu alayhi wa sallam mu ni ci boppam ñii nga xam ni mënatuñoo subir mbugal mi, ndax bu yàggee mën na dem ba ñu lâché. Beneen bi tamit, ñi nga xam ni mënuñoo défendre seen bopp, ndax am na ñoo xam ne ñi mën a défendre seen bopp moom nga xam ni, wala ñi nga xam ni seen famille rëy na ba kenn sañ leen laal, ñooñu waxu leen ñu gàddaay, dañoo toog. Ñi nga xam ne nag ñoom dañ ay néew doole lañu wala mënuñoo subir, mu ni leen dañu gàddaay. Ousmane jiite leen radiyallahu anhu. Waaw, nga xam ne tamit ñooñu ay cadre lañu tamit, waa Ousmane ci la bokk boo xoolee. Donc beneen bi tamit ngir mbugal mi mën a woyof ci ñoom, ñoom saxaaba yi. Kon foofu indil na leen solution moom sallallahu alayhi wa sallam ci problème yooyu ñu doon dund. Kooku mooy gàddaay gu njëkk gi. Après noonu loolu tamit ñaareelu gàddaay am na. Waaw, ndax bi ñu gàddaayee ba dem fële ba ñu dalal leen ci Abyssinie, ñoom dañoo déggaat ni yéeféeru Màkka yi tuub nañ, dugg nañ ci lislaam. Fausse information boobu lañu amee. Loo tax ñu jugee Abyssinie ñu ah kon nañ delluwaat Màkka. Biñ delluwaatee fekk ni réalité bi du loolu, fausse information la. Waaw, nga xam ni ñu ngi demoon Rajab, Ramadan ñu ñëwaat. Waaw, mais après ci la ñu defaat délégation daal di dem. Boobu tamit ci cinquième année la ci Ramadan. Boobu seen lim gën naa bari, 83 góor lañu ak 18 jigéen. 83 góor ak 18 jigéen ci lañ dem. Jaafar jiite leen, Jaafar ibn Abi Talib, Jaafar bi nga xam ne mooy magu Ali ibn Abi Talib, jaar di leen di jiite. Ci lañu dem foofe. Ay naam, ala kullin, gannaaw ga nag waa Màkka décroché nañu ku mel ni Amr ibn As, comme moom dafa amoon relation ak buur boobu, décroché ko ngir mu dem foofu ngir delloo si leen. Waaw, wax ni ñii ay jaam lañu yoo xam ne dañu daw seeni sang te dañoo weddi seen diine maam. Ala kullin, ci xew-xew bu gudd boo xam ni ba dem ba bëgg leen a jaxase ak buur bi. Waaw, parce que bu ñu waxee loolu, buur bi woo leen, laaj leen, ñu wax ñun de ñun suñu xeet ñoo nekkoon, daa nañu lekk médd, daan jaamu ay xërëm, daan rayante, daan njaaloo, daan lekk riba, daan lor suñuy dëkkandoo. Ci loolu lañ nekkoon ba Yàlla yabal ci ñun kenn koo xam ni suñu bokk la, suñu biir la bokk, suñu famille la bokk, ñu xam ko, xam askanam, xam démbam, xam tayam, mooy suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yabal ko. Bi mu ñëwee nag mu digal ñu nañu wéet, nañu jaamu, bu ñu jaamu xërëm yi, nañu jaamu Yàlla rek. Digal ñu nañuy julli, digal ñu nañuy saraxe, digal ñu nañuy wax dëgg, di tere ñu ñu lekk médd, tere ñu ñu njaaloo, tere ñu riba, ila axirihi. Jaafar def fa discours ba am solo ci wàllu l'islam, présenté buur boobu l'islam. Gannaaw ga Amr ibn As ni leen ah am na lu ñuy wax ci Isa de. Bi ñu waxee lee moom mu daal kii daal ñii daal mënuma leen delloo. Mu ne am na lu ñuy wax ci Isa. Ba ñu leen waxee te ba mu leen interpellé tamit ñu jàngal ko lenn ci aaye yi nga xam ne moo nekk ci njëlbeenu suratu Maryam. Ca la leen wax ni daal ñii li ñu indi nii ak li ñu wax nii wala aaya yii moo li Isa indi daanaka lu toll nii ci tere doxul seen diggante. Ca la leen téye foofu. Kon foofu ci lañ dal foofu, nekk foofu ñoom waa Makka, muy saxaaba yooyu nekk Afrique lu yàgg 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 ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na Médine lu yàgg, ñoom ñuy doog a dellu Médine, nga xam ni Afrique lañ yàgg foofu.
Loo tax yenn borom xam-xam dañuy wax ni Afrique l'islam teel na fa dugg, ndax nekk googu ñu nekkoon foofu ay ati at ci biir Abyssinie, loolu munta ñàkk ni am na ku ci tuubee ci ñi ñuy jëflante, parce que bu ñu nekkee foofu faaw ñu jéem a liggéey, faaw ñu jéem a commerce, faaw ñu jéem a fondé seeni kër ak yu mel noonu, te dañuy jëflante ak nit ñi. Bu ko defee loolu faaw dina am ñoo xam danañ ci tuubaale dugg ci lislaam ci ñu dëkk foofe. Bu ko defee loolu dana lawal lislaam ci gox yooyu. Kon période boobu mënees na wax ni lislaam duggoon na fa, waaw, lislaam duggoon na fa, waaw, nga xam ni moo tasaaroo après, moo tasaaroo après. Kon noonu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wutalee saxaaba yi ay solution. Noonu tamit yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu demee ci septième, sixième année, loolu cinquième année la am muy gàddaay boobu, sixième année, septième année yëpp Quraysh ñu ngi jéem a négocier ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mais alquran ni déedéet, Yàlla bañ ni bu mu ci dal. Qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduuna wala antum aabiduuna maa a'budu wala ana aabidu maa abadtum wala antum aabiduuna maa a'budu lakum diinukum waliya diin. Waaw, dem nañu ba ni ko sax boo bëggee ñun ñu ànd jaamu sa Yàlla ji benn at, yow nga ànd ak ñun jaamu suñu xërëm yi benn at, après nag ku nekk tànn. Waaw, parce que ñu xam ne ku ne ñam na li sa morom nekk, ku nekk tànn après. Yàlla ni bu mu ci dal, ne leen qul yaa ayyuhal kaafiruun, waxal ni yéen kii yéeféer yi, xam ne xamal leen ni ñoom ay yéeféer lañu, gëmuñu Yàlla benn. Laa abudu maa taabudun, du ma jaamu mukk li ngeen di jaamu, wala antum aabiduuna maa abudu, yéen tamit doo leen jaamu li may jaamu wala jaamu woo leen li may jaamu. Ca fin ba daal mooy lakum diinukum waliya diin, am ngeen seen diine, yam leen ci, man tamit am naa sama diine. Biñ demee ba xam ne négociation boobu mënul sotti, nga xam ne lu ne jéem nañ koo présenté yonent bi sallallahu alayhi wasallam, biñ demee ba négociation boobu mënul sotti, ca lañ dem ci beneen kii, beneen solution boo xam ne bu metti la, bu metti la, maanaam beneen méthode boo xam ne bu metti la, mooy méthode économie ak sociale. Nga xam ni dañu embargo yonent bi ak famille, mooy Bani Hashim ak Banul Muttalib, ñu embargo leen, ñooy julli ci ñoom ak ñi dul julli ci ñoom, ñu embargo leen ni leen bu kenn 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 jëflanteeg ñoom. Nga xam day leen dagg socialement, embargo social ak embargo boo xam ni économie lay leen def. Kenn du jëndanteeg ñoom, kenn du jaayanteeg ñoom, kenn du sëy ak ñoom, ila axirihi. Loolu daanaka 3 ans la, mu metti lool. Waaw, metti woon na lool ci jamono jooju. Nga xam ni so dem nañu ba amuñu luñ lekk. Te boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abu Talib mi ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu, parce que boobu goxu Abu Talib fa lañ nekkoon, Cheikh Abu Talib lañ nekkoon. Abu Talib boobu duggul woon ci lislaam, ndax moom musul dugg sax ci lislaam, mais moo doon comme moo doon protéger yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy bàyyi taxam. Te Banu Hashim bi yëpp ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp, doonte gëmuñu ko sax, day leen boole ci loolu, ci embargo bi, waaw, pour affaiblir wooteem moom sallallahu alayhi wasallam, ak def pression ci famille bu yaatu bi, ngir ñoom tamit ñu def pression ci moom sallallahu alayhi wasallam mu bàyyi woote bi. Waaw, nga xam ni 3 ans yu méttee métti métti, dem nañu ba di lekk ay xob. Waaw, dem nañu ba lekk ay xob ndax amuñu luñ lekk. Waaw, parce que dañ lay am embargo économiquement ak socialement, duñ jëflante kenn. Mais Yàlla dogal moom borom subhanahu wa taala am ñoo xam ni ci biir Màkka ñoo dem ba gis ni liy jaadootul, ndax yonent bi ñëpp la bokkal foofu, mais famille bi gën a jege lañ def loolu. Ñeneen ñi nag am na ñoo xam ni dem nañu ba donte duñu ay jullit sax, ni lii jaaduwul, nañu jéem a kase pacte bi gaa yi bind wala embargo bi nga xam dañ ko bindoon ni ñëpp ci dëppoo, daal di koy affiché. Waaw, ci lañu mujj ñoom, ñenn ci ñoom jeexal embargo boobu, nga xam ni mel ni Hisham ibnu Amr ak Mut'im ak Zuhair ibnu Umayya ak al-Bukhtari ak Zam'ata ibnu al-Aswad, ñooñu ñoo mujj jeexal loolu. Kon bi ñu jógee ci loolu ci dixième année bi, année bu metti la tamit, ndax dixième année boobu ci la Abu Talib génn àdduna. Abu Talib nga xam ne moo doon protéger yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci la génn àdduna. Abu Talib bi mu génnee àdduna tamit, après ci la Khadija génn àdduna moom tamit. Nga xam ni 2 weer après bi Abu Talib génn àdduna, nga xam ne Abu Talib ci 10e année boobu ca Rajab ba ci la génn àdduna. Gannaaw loolu 2 mois rek soxna Khadija daal di génn àdduna. Mu doon lu tiis a tiis a tiis tiis, waaw, loo xam ni lu métti métti la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba mu tuddee année boobu amul huzn, mooy année de tristesse. Année tristesse la boo xam ni bu triste la ci moom sallallahu alayhi wa sallam, ndax xew-xew yu rëy yooyu. Ndax benn Abu Talib doon julli sax, mais moo doon ko protéger ci lu bari. Kooku bu demee ba génn àdduna dana am jafe-jafe ak waa Màkka. Beneen bi tamit, ki nga xam ni moo gën a jege ci soxnaam, nga xam ni taxawu na ko ci côté bu nekk, alalam daaw ko, maanaam alalam da ko tegoon ci disposition yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom soxna Xadija. Waaw, Yàlla may ko ci jaboot, soxna Xadija boobu génn àdduna. Loolu nag mu nekk loo xam ni lu diis la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Après nag ci 10e année boobu nag, ca Shawwal ba, ci la jël soxna si nga xam ni moom mooy soxna Sawda, comme niñ ko waxee woon, Sawdatu bint Zama, Sawdatu bint Zama. Ala kullin, loolu moo xew ci noonu. Gannaaw ga nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam jéem na dëgëral saxaaba yi ci seen pas-pas, noonu tamit wane bon exemple moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci jamono jooje. Jamono jooje nag ci la comme Ali moom kii la protégé am, donte du woon jullit ci famille am, mooy Abu Talib, def na lu nekk nag ngir mu dugg ci lislaam moom sallallahu alayhi wa sallam. Dem na ba bi muy waaja di génn àdduna, Abu Talib xamoon na ni yonent bi Yàllaa ko yónni, mais ñoom arab yi dañu gëmoon cosaan, dañu ragaloon xaste, te gars yi dañ ko mus a wax ni boo génnee yow kilifa gu toll ni yow, boo génnee ci say diine maam de xaste lay doon ci yow ba faaw. Loo tax bi mu demee ba nekk ci sukuraat sax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waxal laa ilaha illallah, boo ko waxee bu ëllëgee si biir maa lay layoog sa kanam borom. Ñoom Abu Jahal, Abu Lahab ak Abu nangam ak ñu bon ñooñu, al Mughira ak yéeféeri Màkka yu bon yooyu, ñoom ñoo ko seq nag ni ko ah, xanaa loolu sañoo ko, xanaa loolu sañoo ko, sa diine baay, sa diine maam, say maamaat, mu ñëw ba yegsi ci yow nga doon kilifa gi, nga ko fi bàyyi di wet di gëm leneen, loolu de boo ko defee xaste lay doon ci yow ba faaw. Ci noonu lañ nekkee ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ci noppam ba mu ni moom mi ngi dee ci diine yi maamam, ci diine yi maamam daal lay dee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am lu ko metti lool, mu ni moom bi mu amee lu ko metti moom sallallahu alayhi wasallam, Yàlla di ko defal ni ko ah, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Munoo jubal ku la soob, ku la neex rek mu jub, déedéet. Du ku la soob rek, ku la neex rek mu jub, déedéet. Wante Yàlla mooy jubal ku ko soob. Yow li nga mën mooy leeral njub, mais dugal ko ci dënn nit ak xolu nit, kooku Yàlla la. Sallallahu alayhi wasallam ni kon dinaa ko ñaanal njéggalu Yàlla ba keroog ñoo ma koy tere. Bi mu waxee lool rek, ah, Yàlla indi aaya tamit ni ko ah, maa kaana linnabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina ah walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim. Daganul ci yonant, daganul ci ñi gëm Yàlla ñuy ñaanal njéggalu Yàlla ay bokkaalekat yoo xam ni ci bokkaale lañ deewee, donte seeni mbokk lañu, ñu leen jege lool, gannaaw ba mu wéree ni ñoom waa safara lañ bokk, ndax deewul ci ngëm Yàlla, ci wedd Yàlla la deewee. Kon Yàlla wane na foofu Abu Talib safara la jëm. Waaw, yonent bi doo ko bàyyi. Mais ànd ak loolu yëpp yonent bi jéem na, jéem na, jéem na ba tinu ko ci Yàlla. Ni loo tax kenn saxaaba yi daf koo laaj ni ko Abu Talib ak li mu daj yëpp ngir protéger la ak protéger l'islam ba mu yegg si fii, ndax jëfam jëf yëpp day neen? Sallallahu alayhi wa sallam ni déedéet, tinu naa ko ci Yàlla ba ma waa safara moom Kenn mënul fexe ba du dugg safara, ndax gëmul woon Yàlla, gëmul woon yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam. Loo tax ku gëmul yonent bi mënoo dugg safara, mënoo dugg àjjana. Kon comme mënul dugg àjjana, fexeel naa ko ba waa safara, comme safara la war a jëm, moo ko gën a oyof la bugal. Bugal mi ngi ko yem ci ay yeelam, wante mi ngi baxal yuur ga, ma ngay baxal yuur ga, waliyaadu billah. Kon yonent bi da ko ràmmu ngir Yàlla woyofalal ko mbugal ma moom Abu Talib, wante ma ngay baxal yuur ba moom safara sa. Kon noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam, noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam perte élément bu mag boobu muy Abu Talib. Léegi bi mu ko perte nag, léegi mu ngi jéem a wut nag ay alliés ak ñeneen ci ay mbokkam ñoo xam ni ñoo ko war a, ñoo ko mën nañ ko défendre. Ci la dem ca Taif moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci la dem ca Taif. Waaw, Taif, dem foofu ngir nga xam ni am na ay mbokkam yu fa nekk, ngir tamit ñoom ñu mun koo jàppale ci woote gi ak mun koo protéger. Bu mu fa demee tamit ñu daal di koy teeroog ak teeru gu méttee métti métti, lor ko lor gu méttee métti métti moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni dañ ko teeroog ak xale yi ak ñi manqué ñi, ñu koy sànni ay xeer ba mu deretal moom sallallahu alayhi wa sallam, ba deret yaramam di deretal moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu lañ ko teeroo, mu nekkoon lu méttee métti métti. Waaw, mu nekkoon lu métti. Te waa Màkka ba mu yëgee loolu wax nañ dootul jugati Màkka moom sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag defal ko ci période boobu. Ni mu ko defalee mooy dafa yabal malaaka bi yore montagne yi sekk Taif. Nga xam ne Taif boo demee ci kaw montagne yi la nekk, daanaka ay montagne yi ko sekk ci kaw, da ngay yéeg montagne bi, oto yi nii lay def di tourner ci montagne ba yéeg ci kaw Taif. Bu mu demee foofu ba loolu dal ko ci, Yàlla yabal malaaka bi yore montagne yi, Yàlla yabal ko ci moom sallallahu alayhi wa sallam, ni ko nag bu fekkee bëgg na buy joxe ndigal rek, nee na ma daal di ñaari montagne yi boom leen ñu dee ñoom waa Taif yépp. Sallallahu alayhi wa sallam ni déedéet, Yàlla jéggal leen ndax dañoo xamul. Amaana Yàlla génne ci ñoom ñoo xam ne dañuy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Wala tolérance boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon ci waa Taif. Boo demee Taif ñëpp léegi waa lislaam lañ. Waaw, ñëpp ay waa lislaam lañ, dugg nañ ci lislaam. Donc loo tax borom xam-xam yu mag yi sax seen été foofu lañ koy defee, ñi ci bari bu njëkkoon ay ñoom benn base rek ay yu mel noonu, foofu lañ ko defee Taif. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu 10e année bi noonu la mujj. Après Mut'im ibn Adi moo ko mujj protégé pour mu mun a dugg Makka, mu nekk sous protection. Gannaaw loolu nag moom sallallahu alayhi wa sallam ci la gannaaw yooyu mu xewee ci loolu yëpp, maanaam ci xew-xew yooyu, ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam commencé di def contact ci biti tamit, comme ni mu defee Taif, ci la def ay contact fële ca waa Médine. Waaw, ci la dajeeg waa Lansaar yi moom sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni ci 11e année bi dajeeg waa Lansaar yi nga xam ni ñooy groupe bi njëkk a tuub ci waa Médine, muy Saad ibn Zurarata ak Awf ibn al-Harith ak Rafi ibn Malik, Utbat ibn Amir, Uqbat ibn Amir ak Jabir ibn Abdullah. Gannaaw ga ci la, comme 11e année boobu, ci la jël soxna Aïcha radiallahu anha. Ci année boobu tamit, ci année boobu am ñu ni ci cinquième année bi la ala kullin, am ñu ni après loolu la, wax ji bari na ci daal. Ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci la gàddaay, ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci lañ ko reñaane. Maanaam gannaaw Taif daal bi mu amee jafe-jafe yooyu, nga xam ne Taif Yàlla ni mu ko defalee mooy montagne, mooy malaaka montagne bi. Beneen bi tamit mooy jinne yi nga xam ne tuub nañ fa, am na jinne yoo xam ne foofu lañ tuubee.
Dajeeg yonent bi daal di tuub. Gannaaw ga nag yonent bi Yàlla bu ko dëfal ci la ko reñaane yóbbu ko ci mu jaar Jérusalem, après yóbbu ko ci juróom lu wees juróom-ñaareelu asamaan. Yàlla subhaanahu wa taala foofee daal di mu yegg ci foo xam ni malaaka mosu faa yegg, benn mbindeef mënu fa mosu faa yegg gannaaw juróom-ñaareelu asamaan. Ci la ko borom bi jox julli juróom yi moom sallallahu alayhi wa sallam, mu dajeeg yonent yëpp jiite leen ci Jérusalem, ñoom yonent yi alayhim salaatu wasalaam, jiite leen ñaari ràkka moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gannaaw ko ci la delluwaat Makka ci génn guddi. Waaw, génn guddi la loolu yëpp xew, mu wax leen ko, waa Makka di sorxole ni kaa leen déglu, kaa leen déglu. Waaw, ab dem ba ñu ni ko léegi ñun ñoom waxuñu reñaane gi jëm ci asamaan yi juróom-ñaar, ñoom waxuñu ko, ñun ñoom Jérusalem bi lañ ko wax. Parce que da leen wax ni ñu ni ko yow Yàlla jëlee na la fii Màkka yóbbu la Jérusalem nga wax ci guddi gi, indiwaat la ci guddi gi, te ñun weer la ñuy dox diggante bi, weer. Mun leen waaw. Ci la ñu mujj ñu weddi ko ni ko léegi daal bala ñu lay gëm da nga ñuy wax Jérusalem nan la mel. Ci la leen commencé di leen décrire nan la mel, te mosu faa dem ci nan la mel. Mujj gi Jibril moo ñëw indi Jérusalem ci kanamam, mu jàkkaarloog moom, ñoom gisuñu, mais mi ngi jàkkaarloog moom di leen wax nan la mel. Waaw, di leen wax nan la mel, di leen wax coin yi, di leen wax tabax yi, di leen wax lépp, moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loo tax bi muy njëkk a wax loolu sax, gars yi dañ dem ci Aboubacar ni ko bii moom doo ko gëmati, doo ko gëm moom, bii moom mënoo ko dëggal. La ñu mun leen lan la, ñu ne ah nee na dem na Jérusalem ñëwaat. Ñoom waxuñu dem na ci Yàlla de ñëwaat dem asamaan juróom-ñaar, ñoom loolu moom waxuñu ko, mais ñoom li ñuy wax mooy Jérusalem. Aboubacar ni in kaana qaala faqad sadaq, bu fekkee moo ko wax rek dëgg la. Ci lañ ko tuddee as-siddiq, dëgg laa kon. Waaw, bu dee moo ko wax, man daal li may laajte mooy ndax moo ko wax wala waxu ko. Bu fekkee moo ko wax rek dëgg la. Waaw, parce que moom dañuy toog nii mu naan ma Yàlla nee na ma koy gëm. Kon nag bu waxee ni moom dem na Jérusalem, Yàlla jël na ko yóbbu na ko Jérusalem indi na ko, kon ma war koo gëm. Te Yàlla dafa wax ni moom moo ko jël yóbbu ko. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid al aqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina. Nga xam ni Yàlla moo ko reñaane anti buraq mu ànd ak Jibril alayhi salaatu wasalaam, yu ci la ko Yàlla defalee moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon noonu la ci gàttal rek, noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ak rencontre ak borom bi subhaanahu wa taala foofe. Mu demee nag Jibril la gis ci kaw nag, ci ni ko Yàlla bindee. Moom la Alquran di wax ci suratu Najm: wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidrati lmuntaha indaha jannatu lmawa yaghsha sidrata ma yaghsha ma zaaga albasaru wa ma tawa laqad ra'a min ayati rabbihi alkubra. Foofu Jibril la gis, mais du borom bi la gis. Waaw, moom borom bi subhanahu wa taala, ndax dañuy nuurun anna nuurun, dañuy nuurun, Yàlla leer la, nan laa koy gisee. Waaw, kon moom Jibril la gis ci ne ko Yàlla bindee, comme ni mu ko gisee woon fii ci àdduna ne ko Yàlla bindee. Nga xam ne ñaari yoon la mës a gis Jibril ne ko Yàlla bindee ci melo malaaka. Nga xam ne fii bi mu koy gis daanaka dafa fatt horizon yëpp moom sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne fu mu xool rek Jibril lay gis. Waaw, mooy gis bu njëkk ki fii ci àdduna, nga xam bu koy gis dafa xam, mais fee nag moom ma zaaga al basar wa ma taga, xamul woon ndax dañ koo waajaloon moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ala kullin, ci 12e année bi yonent bi dajeeg naag délégation waa Médine, nga xam ni mooy ñu jaayanteeg moom nag, te mooy 12 góor ñi nga xam ne ñoom la gisanteel, ak tamit cinq 12e année, mu nekk 12e année la, mais aussi 12 góor la ak tamit cinq jigéen. 12 góor laa bëgg a wax sax ñoom la. Mu am 10 yoo xam ne ci Xasraj lañ bokk, am deux yoo xam ni ñu ngi bokk ci Al Aws. Noonu tamit yonent bi jaayanteeg ñoom Ginnaaw gi ci la yebal Mus'ab ibnu Umair ngir mu dem foofu jàngal leen alquran, moom sallallahu alayhi wa sallam boole ci ak Abdullah ibnu Ummi Maktum. Gannaaw ga ngir mu dooleel ko, ci la ñu bari dugg ci lislaam ci jamono jooju. 13e année bi tamit moom sallallahu alayhi wa sallam ci la dajeek waat ak deuxième délégation boobu nga xam ni ci la ñu mujj jaayanteeg moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci 13e année boobu. Gannaaw googu nag, gannaaw loolu nag ci la gàddaay moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jox saxaaba yi ndigal ñu gàddaay dem Médine. Noonu tamit ci la ñu gàddaay ñoom ñëpp, ba moom mujjee gàddaay ak Abubakar comme ni ñu ko xamee, moom yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon daanaka booy xool bërëbu Màkka, période Màkka noonu la demee, période Màkka noonu la demee. Yi ngi ci mën a tiire nag comme ay leçon yu bari la. Bokk na ci mooy période Màkka période la boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jëfandikoo priorité, maanaam c'est-à-dire bokk na ci stratégie yi mu teg mooy priorité par priorité la laan doxee moom ci wooteem ak ci njàngaleem ak saxaaba yi ñuy dund. Nga xam ni dafa xool li nga xam ni mooy priorité ak l'essentiel mu nekk ci. Loolu aussi lu am solo la, ki nga xam ni dafay woote ñu jëme ci islam ak kuy dund diineem, ci mu xool ci diine mu cay xool yi nga xam ni moo ëpp doole. Loo tax ci priorité yooyu mooy principe bu jiital les priorités. Sallallahu alayhi wa sallam boo xool Quran bi muy njëkk a wàcc ci wàllu tawxid ak ci wàllu safara ak wàllu àjjana ak wàllu tawxid ak wàllu saxal ni moom ab yonent la, alquran waxi yàlla la, saxal yowmal qiyaama day am, day dekki, loolu la gën a accès wooteem. Noonu tamit ak tamit wane ni yàlla moo bind asamaani juróom-ñaar, moo bind suufi juróom-ñaar, yàlla mi def nii moom moo yeeyu jaamu, mais xërëm yi yooyu jaamu. Kon loolu bokk na ci nga xam ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiital comme ci ay principe. Te loolu lu am solo la, lu ñu mën a jëriñoo ci suñu mboolem woote yi ak mboolem yëngatu yi ci lislaam. Beneen bi tamit mooy sallallahu alayhi wa sallam dafa inculpé saxaaba yi ñu fexe muñ ci période boobu, muñ fexe bañ a confronté wu ak yéeféer yi, parce que rapport de force bi amul équilibre. Loolu tax sallallahu alayhi wa sallam borom bi ak borom bi yëpp tere leen ni nañu bu ñu xeex, bu ñu affronté wu ak yéeféer yi, noonu tamit bu ñu fay wante, bal nañu ànd ak muñ, lépp luy leen di teg nañu ko muñ. Loolu période boobu mu nekk période bu metti nag ci saxaaba yi, mais saxaaba yi muñ nañ ko mu subir, muñ nañ ko supporter. Dem na ba ñenn ci ñoom ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xoolal li ñuy dund, xanaa doo ñaan yàlla mu xettali ñu. Sallallahu alayhi wa sallam ni ngeen da ngeen yàkkamti rek, wante am na ñu leen daj lu raw lii, am na ñoo xam day laan leen jël siye leen bañ dem ñaari gaal, ñaari xaaj, te du leen tax ñu bàyyi seen diine. Waaw, moom sallallahu alayhi wa sallam daana leen muñ loo, isbiru ala yasir, sabaran ala yasir fa inna maw'idakumul janna, muñ leen yéen njabootu Yaasir, nga xam da leen romb fekk ñu leen di mbugal, mais mënul dara lu dul ñaanal leen yàlla may leen xolu muñ. Noonu tamit ngir soññ leen ak sensibiliser leen nañu gën a muñ. Waaw, donte mbugal maa ngi takkar naa seen kaw, mais nañu muñ rek. Loolu dafay wane ni nit ki tamit lépp dara lépp xëyul sotti. Waaw, de tamit mënoo jug rek yow sotti lépp, déedéet, ci benn yoon. Sallallahu alayhi wa sallam bu neexoon yàlla mu jug rek ñépp topp ko, mais loolu amul. Par ma daf ko jaarale ci ay étapes, jaarale ko ci ay jafe-jafe, mu jaar ci voie normale comme nit ordinaire presque. Loolu yëpp pour jàngal la pour ñun, pour ñu xam ni aussi mënuñu jug rek am li ñu bëgg, mënuñu jug rek lépp sotti. Waaw, mënoo jug tamit ñëpp wuy si la, déedéet. Kon loolu lu yonent bi amul yow mënoo ko am. Kon dafay wane ni képp kuy dund diine tamit nga xam ni ci jafe-jafe faaw nga jaar ci, kon faaw nga muñ.
Te sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama bada fa tuuba lil ghuraba. L'islam bi muy commencé ci tumranke la commencé, tumranke bu metti, te tumranke boobu lay mujjee. Ah, ñi ànd ak tumranke l'islam tumranke ñooñu texe ñeen na leen boobaa. Kon wax na ni bisa ngi ñëw ci bis yi, bisu muñ la, ay bisu ayaamu sabr. Wax na saxaaba yi ni leen képp ku ci muñ téye ci diineem day mel ni ci jamono jooju ku ngëb ci xalu safara. Ci jamono jooju muy jamono yi mujjanteelu jamono, sallallahu alayhi wa sallam ni képp ku ci def loolu dana am yoolu 50 personnes. Ñu ni ko ndax ci ñun wala ci ñoom? Mu ne déedéet, ci yéen saxaaba yi, 50 personnes ci yéen saxaaba yi lay am. Kon loolu dafay wane ni saxaaba yi muñ gën a muñoon ndax nattu ya, ñun tamit faaw ñu muñ muñ gën ñu toll, ndax ñun sax Yàlla dalal na ni nattu yi toll noonu ñun amuñu ko. Ñoom dañ Yàlla leen jël di leen ñaas ak fer bu tàng jër, di leen dóor, di leen yóbbu ci àll bu tàng bi, di leen tëral, di teg ay xeer, di leen rey, di leen jamate. Yooyu yëpp dañ daan leen ko teg, te ñun yooyu yëpp amuñu ko. Ñun xaj na bu ñuy wax rek ay wax, ay waxi kese, te wax moom daanaka nàccalul kenn, noonu tamit jamul kenn, du takk fenn aussi. Kon muñ mun nañ cee jëlee ni ku bëgg a dund diineem ci jamonoy tumranke faaw nga sàlloo ak muñ. Muñ rek moo la cay génn. Loolu lu jara am ci jamonoy tumranke, rawatina faaw nit ki ànd ak muñ. Beneen bi tamit aussi biñ ci mën a dimbalante jëlee comme leçon, moom sallallahu alayhi wa sallam xëroon na saxaaba yi ñuy daje fenn, mu leen di jàngal, di leen sensibiliser, noonu tamit di leen yar. Loolu nag liñ ci jëlee comme leçon mooy faaw ñi bokk gëm-gëm di daje, noonu tamit di jàng, noonu tamit di gën a sensibiliser, noonu tamit di gën a encourager, te loolu mooy tax seen diggante mu dëgër, mooy tax tamit seen principe ñu mun koo protéger, préserver, noonu tamit ñu mun cee sax. Kon loolu tamit mënu ñàkk ci jamono jooju. Beneen bi tamit da ngay gis ni sallallahu alayhi wa sallam problème yi saxaaba yi doon dund jéemoon na leen wutal ay solution. Toogul noonu rek ni nañu muñ rek toog, déedéet. Buñ demee ba affaire bi takkarnaase, ba mbugal mi metti, ñi nga xam ne mënuñoo résister, jéem na leen wutal ay sort, ay issue yoo xam ni ci la ñuy mën a fexe rëcc ci mbugal moomu. Ñii mu fexe ba yóbbu, wax leen nañ dem Habasha, ci ay Abyssinie. Gannaaw ga ñii mu daal di wut ay contact Médine, ba mujj gi léegi nag ni nañu gàddaay, gàddaay bu définitif dem Médine. Nga xam ni wutal na leen ay solution foofu moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu aussi lu jër a bàyyi xel la, mooy jamono bu jafe ay jafe am, mooy crise, faaw ñu jéem a wut ay solution, bañ a nëpp nëppal yooyu, mais wut ay solution. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel. Beneen bi aussi liñ ci mën a jëlee comme leçon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy gis ni dafa réseauté woon, maanaam ku amoon réseau la, réseau information, réseau d'information, ak aussi ku informé wu la, maanaam ku informé wu la woon, ku renseigné wu la woon ci géopolitique bi nga xam ni moo amoon ci jamonoom, ba ci yeneen continent, mooy comme Afrique, xamoon na ban buur, yan buur ñoo fi nekk la plupart, ak yan politique la ñuy doxal, ba xam ñi nga xam ni daanaka ñu maanu lañu, justice sociale danañ ko doxal seen réew. Ku mel doonte sax bokkuñu diine, ku mel ni Habasha, maanaam Najashi bi nekkoon Habasha. Kon loolu aussi day wane ni tamit mënul ñàkk tamit yow mi dund ci jamono ji tey géopolitique bi nga xam ni wala géopolitique aju ci wàllu religion sax, yooyu jar war nga ko xam, maanaam àdduna si nan lay doxee ci wàllu politique, nan lay doxee ci wàllu économie, nan lay doxee ci wàllu diine. Loolu tamit rawatina ci sa réew tamit, waxantuma laa nag sa réew, war nga xam tamit sa réew bu baax a baax lan mooy situation bi. Waaw, loolu dina la dimbali baax a baax nga xam fooy teg sa tànk, parce que saxaaba yonent bi bu xamul woon amul woon information yooyu, kon du mun a orienter saxaaba yi foofu, du mun a orienter saxaaba yi foofu. Kon loolu aussi ci leçon yu mag yi li ñu mën a jëlee foofu. Beneen bi aussi mooy mën na jëlee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam stratège la woon, te.
Te aussi danaan teg ay stratégie. Loolu dañuy war a ni képp koo xam ni dafa bëgg a jëm fu sori, faaw muy teg ay stratégie di planifier. Boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp dafa planifier moom sallallahu alayhi wa sallam ngir muccal l'islam ak tamit l'islam ba dem ba yegg Médine ba mu taxawal foofu état. Loolu yëpp stratégie bi mu doon teg la moom sallallahu alayhi wa sallam moo ko may loolu. Kon ñi nga xam ne ñuy liggéey l'islam tamit mënuñu ñàkk teg ay stratégie, teg ay plan, noonu tamit jéem a organiser, am ay méthode d'organisation ci seen activité islamique yi nga xam ni moom la ñuy def. Kon loolu dana leen dimbali bu baax a baax, loolu mënut a ñàkk. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ni moom la ñu mën a jëriñoo foofu. Bokk na tamit li ñu mën a jëriñoo mooy comme ni ñu waxee woon sànq, mooy nit ki na fexe entourage am aussi, li muy gëm, li mu gëm ak li muy dund, mu fexe sóob leen ci, mu fexe boole leen ci, mu fexe dugal leen ci, ngir loolu dana ko protéger ci lu bari bari te dana ko faciliter lu bari bari bari. Bu dul loolu rek ay gàllankoor yu bari dana ko am. Loolu tax sallallahu alayhi wasallam boo xoolee famille restreinte bi, mooy soxnaam, doomam yi ak ñi nga xam ni ñooy ñi muy yar ci kër gi ak surgaam yi, fexe nañ ba ñoom ñëpp gëm nañ ko d'abord, amul kenn ku ko ci weddi moom sallallahu alayhi wa sallam. Noonu tamit xaritam yi nga xam ni ñoo ko gën a jege, fexe na tamit ba convaincre la ñu dugg ci l'islam d'abord, nga xam ni ñooy noyau dur bi nga xam ni ñoo ko mun a jàppale ci mission bi. Kon loolu aussi dafay wane ni ki nga xam ni mooy dund benn cause, na fexe ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege mu xamal leen cause boobu, convaincre leen ba ñu adhéré wu ci cause am boobee. Kon loolu tamit bokk na ci yiñ ci mën a jëriñu. Beneen bi aussi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gis nañ ni guerre médiatique bu bon bi nga xam ni ak acharnement yi nga xam ni yéefar Màkka yi daa nañ ko def teg ci kawam, nga xam ni pour ternir deram, image am, ci li ngeen ko accusé, ñi gisaanekat la, léeg-léeg ñu ni jabarkat la, léeg-léeg ñu ni bu xaabakat la, léeg-léeg ñu ni dof la, léeg-léeg ñu ni waykat la. Loolu yëpp moom sallallahu alayhi wasallam musul fayul boppam, musul jéem a dindi loolu boppam, mais Yàlla moo koy fayul. Mais l'essentiel bi la daan jublu moom sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu aussi li muy wane mooy ñi nga xam ni ñoom ñooy dund lu baax, bu gaa yi jógee di leen provoquer ci loo xam ni da leen gàllankoor, waruñu leen wuyu ci loole, nañ dem ci l'essentiel rek. Loo tax borom bi melal ko ibaadu Rahmaan yi nga xam ni ñoom te surat ci surat Furqaan nga xam ni màkkiya la, wa ibaadu Rahmaan alladina yamshuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama. Nga xam ni saa bu jaahiluuna yi jugee, nga xam ni ñu xamul la, waaw, dañuy jug ngir provoquer leen, ngir indi fitna. Ah, ñoom boobaa seen réaction mooy jëm ci lépp loo xam ni dafay indi sécurité ak stabilité, nga xam ni dañuy fexe ba violence du am, affrontement du am. Qaalu salaama, ñoom seen réaction mooy fexe stabilité ak instauré jàmm ci société boobu ñuy dund. Kon loolu aussi lu jar a bàyyi xel la ci nit, ci moo xam ci kàddu yi la, moo xam ci réaction yi la, bañ a topp yenn provocation yi. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la, rawatina période booy toll, période boobu dafa laaj nit ki concentré wu ci l'essentiel am ak ci ay objectif am, bañ di nekk ci réaction rek, réaction, mais muy agir chaque fois. Lan moo lay may ngay agir? Mooy nga am sa planification, am say objectif nekk ci, am say principe nekk ci. Mais fekkee nag lu xew rek nga réagir, lu xew rek, maanaam bu ñu taalee benn taal bu ndaw nga dem fay ko, taalaat beneen taal bu ndaw fee nga dem fay ko, taalaat beneen taal bu ndaw ci ginnaaw nga dem fay ko, boobaa doo yegg fa nga jëm. Waaw, day lay dëpp chaque fois, waaw, di la distraire. Kon loolu tax loolu c'est aussi jar a bàyyi xel la. Beneen bi aussi mooy ci période Màkka boobu da ngay gis ni borom bi subhanahu wa taala xiirtal na leen ci formation interne bu ñu war a def ak personnel boo xam ne moom la ñu war a def. Yaa ayyuhal muzammil qumi layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi, ba mu wax ni inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna Min sulusay layli, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay layli wa nisfahu wa thuluthahu wa taifatu min alladina maaka, wa taifatu min alladina maaka mooy mahal shahid. Wa taifa, nga xam ni borom bi wane na ni saxaaba yi, yonent bi noonu muy taxawee, am na saxaaba yi dañuy ànd ak moom tamit ci formation boobu. Tamit aussi loolu dafay wane ni ki nga xam ne dafay dund diineem, bëgg a nekk exemple, bëgg a woo nit ñi ci loolu, il faut moo leen ciy jiitu ci tàggat boppam tamit, jéem a tàggat bakkanam ci jaamu Yàlla, ci sonn ci jàng alquran, sonn ci julli, sonn ci woor, rawatina naafile yi tamit, sonn tamit ci tudd Yàlla subhanahu wa taala, muy jéem a tàmmal boppam loolu, ak tamit wattandiku lépp luy bàkkaar, lépp loo xam ni day tilimal deram mu wattandiku ko, lépp luy jukko ji rafet mu nekk ca. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy Yàlla bi mu koy wax yonent bi jugal nga woote, loolu la ko wax: yaa ayyuhal muddaththir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir. Yow mi sàngu jugal nga daal di woote, xëpp moytale jaami seen mbugalu borom, wante rabbaka fa kabbir, na nga màggal sa borom, maanaam woote ci tawxiid njëkk, xamalal jaami seen borom. Lépp looy xamal jaam yi la cay jiitu mooy na nga leen xamal seen borom ku màgg la, ku ñu war a màggal la, ku ñu war a gëm la, ku ñu war a fonk la, ku ñu war a réel la, ku ñu war a jaamu la, noonu tamit ku ñu war a wéetal la. Wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fa tahhir, na nga laabal say yére, maanaam mooy laabalal sa bopp ci lépp luy bàkkaar, laabalal sa bopp ci lépp luy jukko ju ñaaw. Waaw, thiyaabaka tahhir wa rijza fahjur, na nga gàddaay xërëm yi, moytul bokkaale, lépp luy xeetu bokkaale, moo xam ci pas-pas la, moo xam ci wax la, moo xam jëf la, na nga ko wattandiku. Wa rijza fahjur, ndax sobe la. Wa rijza fahjur wala tamnun tastakthir, noonu tamit bul wanewu sa bopp, bul wane sa bopp, bul jëf ngir nit ñi dox ci say service. Wala tamnun, bul jox nit ñi ay xéwal, wala bul jox nit ñi tastakthir ngir sàkku ci ñoom lu ëpp, ñu rànd la lu ëpp, maanaam bul jariñoo nit ñi. Yow muy woote, bul jariñoo nit ñi, bul exploiter nit ñi, waaw, ci say soxlay bopp, déedéet, jamais. Noonu tamit wala tamnun tastakthir, bul wanewu, bul damu ci kaw nit ñi ndax li ngi leen di jox. Wala tamnun tastakthir, bu leen jox tamit ngir wane ni maa leen ëppale. Kon noonu la ko yonent, noonu la ko Yàlla tegee ci ay teggin. Wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Léegi nag na nga muñ nag, wante booy muñ, bul muñ ngir nit ñi yëkkati la wala fonk la rek wala naw la, déedéet. Wa li rabbika, na nga muñ ngir sa borom, ngir yiw Yàlla ak tuyaaba Yàlla ak yoolu Yàlla ak ngërmaande Yàlla subhanahu wa taala. Wasbir wa ma sabruka illa billah, booy muñ moom ne Yàlla tax. Kon ngànnaay yooyu la ko Yàlla jox ak dénkaane yooyu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te lii ci Màkka la, lii ci Màkka la, mooy période bi nga xam ne ci la nekk Màkka moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon période la boo xam ne bu riche la, boo xam ni xaj na am na ay leçons yu bari yoo xam ni mën nañ ko cee jëlee moom période boobu. Loo tax lu jar a jàng la ci siire yonent bi, ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir jullit bi mun ko méngaleeg lu muy dund tey, rawatina ci yenn cas yi. Bu ko defee mën na cee jariñu lu baree bari bari bari, ndax dund yonent bi mooy lumière bu ñuy leeralal naka la ñu war a dundee ñun, moo xam ni mu daan jëflanteeg ak jullit ñi, moo xam ni mu daan jëflanteeg ak ñu dul jullit. Mais am na point bu am solo, xaj na ci la ñuy yem, bu am solo ci stratégie yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Abu Talib dafa bokkoon ci ñi koy protéger, di protéger daawa bi, te Abu Talib daawul doon jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon na fële di woote, mais bëggoon nañu ko protéger te Taif. Bu amoon rek ñu nangu ko ni danañ taxaw ci ginnaawam, donte gëmuñu ko, day jël. Gis nga bi muy dugg Màkka aussi, Mut'im ibn Adi moom moo ko mujj protéger, ci sous couvert am la nekkoon, mën a dugg Màkka ñu bañ ko laal. Abubakar sax loolu dal na ko. Loolu li muy wane mooy, te ñooñu du ñu war ay jullit, li muy wane mooy nit ki du ni yow koo bokkul ak cause, wala koo bokkul ak pas-pas, wala koo bokkul ak jubluwaay, Rek bu la mën a jàppalee ci yow sa mission, da nga koy rejeté? Déedéet. Ndax inna Allaha la yansuru hada diina bi rajuli fajir. Yàlla, yonent waxal na ne Yàlla dana sotle diine ji cib kàccoor sax. Ab kàccoor sax mun na défendre l'islam foo xam ni imam munu ko faa défendre. Mun na defal l'islam loo xam ni imam defalu ko ko sax. Loolu mun naa nekk ab kàccoor, ab kàccoor. Ça dépend ci situation yi. Kon képp koo xam ni yow li ngay dund mën na la cee jàppale te yoon la bu dagan, boobaa loolu mënees na koo jëriñoo. Beneen bi tamit mooy traitement bi ngay def ak ki nga xam ni dafa affiché wu comme sa noon bu lay xeex, farouchement la lay xeexee. Kooku traitement bi ngay jëflanteeg moom ak traitement bi nga xam ni moom ngay jëflanteeg ak ki nga xam ni xañ na bokkul ak yow li ngay dund, mais xeexu la, gàllankooru la, buntu xataalu la, kooku traitement bi waru nekk benn. Loolu aussi lu jar a bàyyi xel. Moo tax yonente bi ni mu leen traité Abu Talib bokkul ak ni mu leen traité ak Abu Jahl ak Abu Lahab, parce que kii ay noonam la. Abu Lahab danaan topp ci ginnaawam. Yonente bu daan dem ci marché yi di jéem a dajeek ñeneen ñi, day topp ci ginnaawam ni du waxul dëgg de. Bu yonent bi wax leen laa ilaaha illallaah ngeen texe, mu ni waxul dëgg de, waxul dëgg de. Li mu leen wax de, bu dee yonent laa, Yàlla mu yónni, ñu ni waxul dëgg de, mun leen waxul dëgg de. Léeg-léeg gars yi dañuy jaxle, délégation yi ñëw dañ naan waaw kii topp ci ginnaawam, kii kan la, lii lan la? Ñu ne kii de mooy woote mu ni yonent la. Ñu ne waaw kii topp ci ginnaawam, ñu ne kii baayam la, kii baay taxam la, baayam la. Ñu ni baayam mooy moo koy topp nii di ko weddi. Ñu ne waaw, noonu la daan def moom Abu Lahab, waaw moom la daan def moom Abu Lahab. Mais sallallahu alayhi wa sallam ànd ak loolu yëpp ku rafetal jikko la. Bi ñuy mujj xaj na bu ñuy tëjee rek mooy sallallahu alayhi wa sallam da daan am relation yi mu daan am yooyu bokk na ci li ko dimbale tamit. Mooy relation, jéem na wut ay relation moom sallallahu alayhi wa sallam, rawatina ci ñi daan ñëw di aj si ak ci marché yeeg, daana dem foofu ci ñiy jóge ci biti di waxtaan ak ñoom, di leen présenter daaw bi. Te loolu moo indi mu am contact ak waa Médine ba ñu nangu ni ko bu mun nga déplacé wu ñëw fële, danañ la protéger, danañ la aar ni ñuy aaree suñu bopp ak suñu njaboot. Ba ñu bari tuub ci ñoom, mu yabal foofu ay ambassadeur ba xam ni ñii moom dëggu nañu, ci la moom déplacé daawa bi moom sallallahu alayhi wa sallam jëm foofu ci ndigalu Yàlla nag la amee loolu yépp. Kon ki nga xam ni day woote ci lislaam, bépp relation boo xam ni mun na koo dooleel mission bi mu nekk, bu boobaa aayul mu wut relation boobu nga xam ni du relation personnelle bu muy wut pour ay intérêt personnel, mais intérêt général bi la ak intérêt daawa. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Hada wa sallallahu wa sallam ala rasulihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain.